بسم الإله اكفني الأقدار يا الله، سفي البقاء بي لي فيك يا الله. بسم الإله اكفني الأقدار يا الله، سفي البقاء بي لي فيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له، وسع وملك وأعتق فيك يا الله. وجهتك اليوم يا رحمن مرتجيا فوزي بما سرت في دنياك يا الله.
Bismil xadim barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëfati Serigne Saliou. Fataxta baaba sukri fii sahri safar tayiba nafsin doona durrin aw safar. Murid du deñ di waajalaat màggal gi ndaxte day ñëwaat saa bu demee beneen dikkaat yàlla nañ ñu jekkuloo safar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax waa daara ji, waa ëttu waxtaane aji màgg ji, borom màggal gi. Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu wér a wér, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi, di ñaanal asaahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg ci sunu kanam lool te gën a wér. Naka noonu di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall moom mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye di ko ñaanal itam mboolem bunti kër yi Cheikh si ñëpp rek, bàyyiwuñu kenn. Di ñaanal sunu kilifa yu baax yëpp, waaye di nuyu di siyaare bu baax waa daara ji, ëttu waxtaane aji màgg ji. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Xam naa dañuy dellu siwaat rek nañ ko baaxoo amale ci gaaw bu jot ci waxtu wi. Suñu jëlalee benn gaaw rek, gaaw ba cay topp di 15 fan ñu amal jataayu waxtaane aji màgg ji fii ci daara ji. Ñu koy ànd ak jëwrin Serigne Saliou Fall Mafatihul Bichri, jaamu borom Touba, waaye naka noonu Serigne Mor Talla Thiam wakaana xaqan alalu borom Touba. Kon ñi ngi siyaare ñëpp te tey leen di xamal ne ñi ngi fas yéene ñëw ak yéen kon ci seen juróomeelu jataay incha Allah xaddim. Tey nag jataay bi ñi ngi koy amale fii ci Touba ak Njëlamu, ci kër Serigne Thierno Diaw Paxa, fii ci daara yi Nuuru Daarayni, ci kër Soxna Fatim Mbàkke. Kon ñi ngi koy siyaare bu baax soxna si Mbàkke bala, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Waaye ñu feggoo ci ak Serigne Khadim Diouf, ñu ngi ci baaxoo ànd ak moom rek, Serigne Khadim Asnal Khadim ak Serigne Bassirou moom itam Mafatihul Bichri, waaye Serigne Khadim Ndiaye Xubbul Khadim. Kon ñi ngi jaajëfal ñëpp, fas yéene tàmbali jotaay bi. Kon Serigne Saliou, ñu jox la nga nuyoo, bu noppee Serigne Mor, bu ko defee ñu daal di tàmbali liggéey bi.
Waaw, bismil xaddiimi barke ku tedd ki. Xamdan wa sukkuran cheikhina wa wasilatina wa kulliyatina huna wa huna, borom Tuubaa ji mag ji. Wa ahmadahu ala baabihi wa baabina fihi xudwatina maam Cheikh Ibra babul muridin. Saddid lisaani nawir janaani safi amaani wa sidd baraa'i barke ku tedd ki. Noo ngi nuyu bu baax di siyaara, di sof sunu nuyoo ci ni ko sëñ Cheikh jaarale rek ci mboolem kilifa yi nga xam ne nuyu ne leen siyaar leen, ñu koy sos ci am nuyoom rek day mel ne yóbbaale na ñëpp. Di siyaare waa daara jëpp rek, mboolem ñi nga xam ne ñu ngi teewlu ci telegram bi, ñi nga xam ne ñu ngi teewlu ci YouTube bi, ak mboolem ñi nga xam ne itam ñu ngi ci daara ji, ñoom ñëpp rek ñu leen di siyaara. Di siyaare sëñ Mama Talla Thiam, di beral am nuyoo nag soxna Maam Faati Mbakke mi nga xam ne tey ci barabam la ñuy defee liggéey bu màgg bu tedd bii ñu waxtaane sëriñ bi. Kon ñoo ngi siyaare ñëpp rek ak mbooleem ñi nga xam ne bokk nañ jotaay bi ne ko suñu jeex limee. Kon soo ko defee dañuy wàcce kàddu gi rek.
Sëñ Mor.
Jox Talla.
Bismillah.
Bismil xadiimi barkeb aji màgg ji. Baxdal xamdu wa sukkur li cheikhina wa kulliyatina borom Tuuba mi dox suñ diggante ñaari jiim xaaf yi di jàq ak jaaxle. Noo ngi santaat sëriñ bi ba mu nu dimbali waatee ba wommataat nu ban fekkewaat jotaayam bu tedd bii di jotaayu waxtaani sëriñ bi. Di nuyuwaat bu baax ak siyaaraat bu baax mbokki murit yépp ñi ñu baaxoo topp ci YouTube bi ak ci WhatsApp beeg Telegram beeg murit yépp rek noo ngi leen di siyaaraat bu baax te di leen joxaat seen yéeguwaay ci sëriñ bi. Di siyaaraat bu baax a baax a baax ñi nu fekk yoon jotaay bi, sëriñ Cheikh Diop Safar ak sëriñ Saliou Fall jaamu ku baax ki ak mboolem murit yépp. Xam naa su ko defee sëriñ Cheikh dañuy jël nuyoo bi yépp rek dugalaat ko ci seen biirum nuyoo. Day mel attan na ko te mën na koo sëfoo.
Mu yóbbaaleel nu ko ci ku baax ki.
Hakasa ci Tubaarkalla suñu Mor, nuyoo bi am na solo lool, macha Allah.
Tabaarakal xayr.
Bi Sëriñ Seydou naka noonu. Ah, tubaarkalla, ki ñu musal ci ñaari jiin xaaf yi, jàq ak jaaxle. Waaw góor, fi ñu génn baax na de, tubaarkalla. Kon de xanaa day daal di fas yéene wéy la rek, du jar sax ñuy lim fi ñu jot a jaar. Xam naa mbokki murid yi bàyyi nañ ko xel. Mel na ni ñëwoon nañ ba agsi ci moomeel yi. Waaw, dafa mel ni kon suñu Seydou ci moomeel yi lan toll woon. Moomeel yi nag suñ ko waxee mooy ndegam waxtaan wi moom fa mu tàmbalee sori na, ndax baax dal xalxi lu fa tàmbalee jëm si ci xablal xalxi. Waaw, xablal xalxi boobu lu ca tàmbalee, waaw, jëm si ci baax dal xalxi. Xam nga ni loola moom du daanaka ku nekk xam na ne su ngeen ko toppee lu mat ñeente juróomeelu jotaay jàll ba na, ñeenteelu jotaay jàll ba na, bii di juróomeel bi. Te it waxtaane nañ ci lu baree bari, waxtaane nañ ci lu baree bari. Raama rasulillahi min ilayhi ci la bokk, Abdullahi wa xadim rasulihi, demuk géej gi, ah, biro ba ca Ndar, ba ci julli géej gi yëpp, ba ci bii jàll nag ñu ngi woon ci ñibbisi gi. Waaw, ñibbisi gi nga xam ni tubaarkàlla neex na lool moom. Ba agsi woon nag ba tàmbalee dugg nag ci moomeel yi. Waaw, ñu xam ne nag ndegam nag ki ñuy waxtaane moo jëf lii lépp, moo def lii lépp, moo jaar fii fépp, kon yeeyoo na nag moom lépp. Moo tax ñu ne entête ni, moo tax mu wax ne entête ni jamii'an doona salabi wala taxul su la waxta talabi. Mel na ni kon foofu la waxtaan wi jëm. Kon ñu bàyyi leen ngeen wéyal ngeen ko baaxoo defee. Ndegam nag tey Ahmadooy borom lépp. Waaw, ñu bëgg nag ngeen leeral na ana nu mu moomee lépp ci gépp fànn ci biir lislaam bi, leen lu ci nekk naka la ko sëñ bi moomee ak fa mu wax ni maa ko moom, ba nga xam ne ku cay defati dara xamal ci alalam nga nekk, soo ko delloo wut sa jëf ja deesu ko nangu. Mel na ni ñu ngi woon ci alxuraan nag, te mel na ni desoon na yaakaar naa. Kon Sëriñ Seydou, bismillah.
Taarikalla sëñ Cheikh ci maanaam développement bu am solo boobu. Sëñ Mor, taarikalla nuyu am na solo. Sëñ Cheikh, kon day mel ne fu mu tolloon mooy wax nga léegi en tey nii jamii'an duna salabi waqtale bi.
Entretien jamii'an
Kon ci biir entretien bi la ñu dugg rek jukki ci ay yëf.
Ah, ok. Muy Mor dana ci bég moom.
Waaw, moom dana ci bég lool.
Waaw.
Kon sëñ bi ginnaaw bi waxee ne moom lépp, mboolem loo xam ak loo xamtikoon lépp, suñu taal ne maa ko moom. Waaye nag lu mu naa la maa ko moom, naa la Yàlla ma ko moomoon kat jox na ma ko. Moom la sëñ Cheikh wax ne ñu dugg ci ba képp koo xam ne yaa ngi laala ci loola, xam ne lii kat alali Ahmadoo nga sant ko ca.
Ci mate na ko.
Waaw, mu mel ne ñu ngi woon ci alxuraan, duggoon na ci fi ñu taa wax ne maamum alxuraan ba bind ko daane ndax li tax moom ko mooy man maay ab xaritam te di soppeem. Waaw, man la kan alxuraanu tam lii kan yëddum, waaye bi an na nii xillun wa xibbun wa xaddim. Mu mel ne duggoon nañ ba xuus ci ne yëmul sax ci moom alxuraan, day mel ne Sëñ Seex leeraloon na sax ci tom mi si Laaji Mbàkke yi, ci ni mu ko moomee ci ay xeeti moomeel.
Ay xeet.
Waaw, ndax alxuraan xam nga daa am ay xeeti moomeel. Sëñ Seex yi junjoon na ci xeeti moomeel yi ko suñ taa moom. Yaakaar naa leer na bopp yëpp. Wax waaw.
Bi an na nii xillun wa xibbun wa xaddim.
Bi an nii xillun wa xaddim.
Loolu de xanaa ku jëfal li mu ko jëfal war ngaa doon xillu, war ngaa doon xibbu tamit, waaye war ngaa doon xaddim.
war ngaa doon xillu, war ngaa doon ab soppe, War ngaa doon xaddim.
Kon loolu jox na ko ngir may xilloom, may xibboom, waaye may xaddimam.
Waaw, taarikalla. Kon doon gi mu ko doon, kon def gëm def lee tax mu doon ko, moo tax moom alxuraan. Waaye newoon na yëmuma ci moom jëmmi alxuraan. Te leerloon nañ dem li tax suñu daan maamum alxuraan bokkut ak li ñuy gis nii, mooy lay alxuraan.
Lay alxuraan.
Nga xam ne mooy mbóotum alxuraan. Moom la Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam doon wax naan aaya su daan wàcce ci man, su may nee na su ma yéegee ci gileem, nee na su ma wàccu tànk gileem yi day damm ngir doole alxuraan ji ak secret alxuraan bi ak ni mu réyee.
Xanaa diisaay bay tax ñu wax ne wa xarfu waahidun min alquraani min nabiyina alxadnaani
afdalu afdalu min nabiyina adnaani. Wenn xarf alxuraan moo gën Rasulullah alayhi salaatu wasalaam ngir diisaay alxuraan.
moo gën yonent bi, ngir diisaayam,
Kon alxuraan joojee Sëñ Tuubaa nee na maa ko moom. Nee na itam man la kañu xuruufa wal alfaasa, maa moom baati alxuraan yi, moom araf alxuraan yi.
Laa ilaaha
Ci ginnaaw bi moomee alxuraan ci en gros, waaye ginnaaw da ko moomal nag, moomal ko araf ak i baat. Waaw, mooy baati alxuraan yi ak xaraf alxuraan. Sëñ Tuubaa nee na maa ko moom. Sëñ Tuubaa nee na itam max naam alxuraan, max naam bi, max naam alxuraan Yàlla may na ma ko. Xam nga alxuraan daa max naa. Waaw, Sëñ Tuubaa nee na max naam alxuraan bi nga xam ne soo waxee, xam nga suñ la firilee baatu arab Suñu ko waxee nag firi la ko benn par benn, dañ naan la xaaral ñu wax nag lan mooy max naa wax ji. Suñu daal ne max naam Alxuraan lii man Sëñ Tuubaa maa max naam nga xam ne comme daal day mel Alxuraan mboolem li ci nekk lépp, secret bi yeeg tafsir baag sirru yeeg lépp Sëñ Tuubaa nee na maa
Moo ko moom.
Moo ko moom, Mooy borom.
ko moom. Waaw.
Cey.
Kon day mel ne kon jëmmi Alxuraan moom loo ci waaye mën a defati nañ ci boole sant Ahmadu. Day mel ne wax na ne mboolem koo xam ne.
Waaw kay Serigne Seydou, kon wéy leen, ñoo ngi tuub bu baax ci dog-dog boobu. Waaw, bismillah Xaadim.
Kon ni mu moomee Alxuraan soo ko déggee ci saaxir maa ci saaxir da ngay xam ne ku tedd ko su ne la maa moom Alxuraan ci saaxir da nga xam ne moo ko moom, ndax ci ginnaawam rek ci la bind Alxuraan te doo ko gës am ci waa këram la amee. Ci waa këram ci la amee mboolem ñi ñuy tudd ay leer ci moom, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp mokkal Alxuraan di bind te duñu gëstu. Ci moom la njëkke, ci moom la mujje. Dinaa fi la Alxuraan di kaamil bi itam te doo ko xool fenn, te doo ca gàkk, kenn du la ca def dara. Ci Ahmadu la tàmbalee.
Waaye tamit ci la mujjee.
Ci la mujje. Ci waa këram da ngay ñëw fekk gone goo xam ne maanaam amul sax fukki at ak nangam, soo ko laajee mu mën laa taril kaamil Alxuraan bépp te di feeñ ci moom. Kon moom alxuraanam daa doon saaxir doon ban gudd na waaye nag dañuy jàll ndax soo ca yemee.
Day mel ne tamit daaray kaamil fii rek nga ko déggee.
Boo ko jàngul.
Daaray kaamil.
Waaw. Daara Alxuraan te daaray kaamil day mel ne fa Alxuraan wàcc amu fa, amut Madina, amut Makka, te ñaña Alxuraan wàcc itam amu ca.
Fii rek la am.
Fii rek la am. Sëñ Abdou Lahad Mbàkke nee na Borom Tuubaa rek ci waa këram ci nga mën a gis, nee na su Alxuraan lakkoon ñu lakk kaamil yëpp ba amatul benn bés ci kaw suuf, nee na waa kër Borom Tuubaa ñoom mën nañ koo bind na mu wàccee woon ci Yonente bi alayhi salaam te kenn du ko gis. Loolu Sëñ Abdou Lahad ko wax moom. Kon day mel ne moom Alxuraan.
Sikkiwul de, sikkiwul de.
Kon moom Alxuraan.
Kon de xanaa fi mu ne Alxuraan moom ndege leer na naññ ni moom Ahmadoy borom.
Ahmadu mooy borom.
Waaw, Ahmadoy borom de. Loolu moom ku waxuma la ko topp bi, waaye bala ngaa gën a xam moomeel bi nga topp bii weesu te mujjantal ga fa ko tàmbalee ak li ngeen sofaat tey jii. Kon moom Alxuraan leer na naññ ni Ahmadoy borom. Léegi nag ginnaaw bi nga ko moomee ba noppi ci ab tënk rek, léegi képp koo xam ne fi mu ne yaa ngi liggéey ci yaa ngi yëngu ci Alxuraan, loolu moom Sëñ Mor lay laaj, koo xam ne yaa ngi yëngu ci Alxuraan, léegi naka nga war a def nag, naka nga war a delloowaate jukkal borom Alxuraan? Waaw.
Waaw, fa tabaarakal xadim, ginnaaw ban santate sëriñ bi, ndeysaan suñu Seydou ñoo ngi koy jaajëfal bu baax ci kàddu gu am solo googu ak leeral yi nga xam ne tamit ndeysaan am na solo lool te sant nañ ci sëriñ bi. Loolu daanaka Alxuraan kenn mënu cee jariñooti, kenn da cee mënta jariñooti te dikkoo ci sëriñ bi. Ginnaaw bu mu ko moomee moom sëriñ bi daa wax ne malakanil xoroofa, ni ko Sëriñ Saliou waxee, muy jëmmi xarafi Alxuraan yi, man Sëriñ Tuubaa may borom.
Wal alfasa.
Mooy borom.
Waaye tamit wal alfaasa, baat yi, Sëriñ Tuubaa nee na may borom. Kon may boroomi xarafi Alxuraan, waaye man tamit may boroomi baati Alxuraan. Bi loolu amee nag sëriñ bi daa def déclaration, dane wabbiya ci man Sëriñ Tuubaa yahdi ci lay jubee bax doxoo ginnaaw bi ma moomee loolu ba noppi, mooy Alxuraan ak baat yi ak xaraf yeeg yëpp.
Waaw, lu mu wax?
Alxufaasa, alxufaas boo ko déggee Sëriñ Cheikh mooy jamxul xaafis. Xaafis mooy kenn ku mokkal Alxuraan. Da ngay dégg ñu naan diw xaafisul xuraan la, daa mokkal Alxuraan.
Alxuraan la.
Waaye ñi mokkal Alxuraan ñëpp, sëriñ bi nee na boo leen boolee ñoom ñëpp man dajaloo global alxufaas, nee na ñoom ñëpp Alxuraan ji li muy baax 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 taxu leen a jubati,
Waaw.
Laa ilaaha, taxu leen a jóg.
lu jubaluteen. Sëriñ bi luy jubalee mu ne wabiya ci man yahdi ci lay jubee. Sëriñ bi ñu jubee ci mu ne alxufaasa ñi mokkal Alxuraan, li Alxuraan di baax baax taxu leen a jub.
Moo ko moom kon.
Laa ilaaha illallah.
Ok,
Waaw.
Ci nga xam ci moom la ñuy jóge.
kon ci moom la ñuy jubee moom sëriñ bi. Waaw, kon daanaka ku bëgg jub da ngay ñëw ci ku baax ki, moom mi boroom Alxuraan ba noppi tey jubalaate.
Mii borom Alxuraan.
Ok,
Wallaay sikkiwul de digganteem ak Modou Fall Alxuraan.
Modou Fall Alxuraan.
Waaw.
Digganteem ak Modou Fall Alxuraan Sëñ Seelu.
Sëñ Mor Fall, sëñ Mor Fall Alxuraan, sëñ Mor Fall Alxuraan daa ñëw ci ku tedd ki fekk askan mu mbokk day askan wow ku képp ku mokkul Alxuraan dañ lay suufeel. Su ma la ko misaale jamono ji mi ngi mel ne jamono ji rek képp koo xam ne saw askan Maam amoo ca xaalis wala tekkiwoo ca ni ngay ni lay gannaawale. Jamono yooyu alxuraan a xewoon. Képp ko mokk alxuraan cay askanam moom suñ Moodu Fall alxuraan du maam moom suñ Moodu Fall alxuraan askan wa mu bokkoon daa doon askan wow ku ca bokk te mokkul alxuraan doo tekki dara ci ñoom.
Waaw, maanaam boo ñëwee duñ la may
Soo bëggee am soxna duñ la ko may ngir naan mokkul alxuraan. Soo ñëwee dañ lay xeeb ngir lan mokkul alxuraan. Sëñ Moodu Fall alxuraan loola itam metti ko lool te xamul nu muy def ba mokkal alxuraan, ndax alxuraan du bëgg koo mokkal mokkal ko. Yàlla mooy tànn ñu ngi koy mokkal lool. Nee na nag mu yëg ne ku tedd ki Ahmadul Xadim mii di borom alxuraan mi ngi fi te man na loola. Mu jógee ci aw askanam ñëw ci ku tedd ki am ñum àndal. Ba mu ñëwee nag ba nuyoo ñam àndal wax seenu bëgg ba dem. Mu ne ko yow ana loo bëgg? Mu ne ko Mbàkke man damaa bokk ci askan woowu ku fa mokkulul alxuraan doo fa tekki dara. Mbàkke nag ma bëgg yow mii nga xam ne man nga ko nga sol ma alxuraan. Sëñ bi ne ko te ngaa wax leneen. Mu ne ko Mbàkke loolu rek laa bëgg. Mu ne ko dellul ci barab sàngam nga toog fa ba waxtu sàngam. Gis nga, nee na mu dem toog fa ba ëllëg sëñ bi woowaat ko ne ko Ahmadou Fall mu ñëw, mu ne ko ana loo bëgg? Mu ne ko Mbàkke daal la ma la waxoon rek ci laa nekk. Mooy daal nga man daal alxuraan daal laa bëgg a mokkal. Ndax askan moo bokk kat ku ci mokk alxuraan doo tekki dara, ma bëgg a mokk alxuraan. Sëñ bi ne ko bismillah. Gis nga ku tedd ki mi ngi lay confirmer ci ne moom alxuraan. Ndax alxuraan ku ko moomut sañoo ko sol kenn.
Sol.
Te loolu mosoo ko dégg nag.
Sëñ Modou Fall kon moom maanaam nu ko sëñ bi fexee.
Xam nga sëñ bi nekk fi di ko jàngal naan ko demal ci daara sëñ la Alxuraan Lo, wala nga dem ci sëñ Mbàkke Buso, wala nga dem ci daara Maam Cerno, soo fa demee gone ya fa nekk xam nga day jàng alxuraan, sëñ bi samp na daara waaye yóbbu ko fa. Xam nga su ko ñoo ne ko léegi demal ci barab sàngam ñu jàngal la, ñu bind ko kiis naa ko xaaral ma bindal la kiis gii nga sa xel mi neex ndax nga mën a mën alxuraan, te yëpp mënoon na ko waaye def ko daal dina gën a gaaw ndax jege na ko, ndax mooy borom mi ngi ci wetam. Mi ngi mel ne yow mu am xaalis dañuy tibb maye. Mu jël loxo bu tedd ba teg ca bopp ba.
Oh.
Waaw, ne ko nii, ne ko bismillah. Suñ mu fa alxuraan dina ma tàmbalee bàqara ba wala tujaadiloo, bàqara ba inma sabilu. Nee na bi ma tàmbalee bàqara tari tari benn mu ne ma xif taxawal. Nee na ma taxaw daal, mu ne ma demal ba ëllëg. Nee na sa ëllëg sama ñëwaat mu defaat noonu.
Nga xam ne bis boobu kon 20 xisib la tari.
Ñaar La tari.
Yoo xam ne sëñ bi sol na ko.
Sol na ko Tegoog loxo nii.
ci tegoog loxo rek. Illa mu tàmbalee alif laam miim ba innama sabilu.
Ba inma sabilu. Sëñ bi ne ko dellul.
Ci ëllëg sa.
Sa ëllëg sa mu ñëwaat mu woowaat ko mu ñëw. Ba mu ñëwee sëñ bi daal defaat nii.
Jëlaat loxoom ba.
Jëlaat loxoom mu tedd ba teg ca bopp ba. Mu tàmbalee innama sabilu ba wala tujaadilu. Sëñ bi ne ko xif mu taxaw.
Mu yeneen 20 xisib.
Muy Ci ñaareelu fan ba muy 40 isib.
ci ñaareelu fan bi. Ñetteelu fan ba.
Ci ñaareelu fan ba nag mu gisaat ko mu ne ko nii mu ñëw. Waaw, xam nga sëñ bi ne nii mu ne ko nii rek.
Kobos mu ñëw.
Kobos waaw, mu xam ne kon xam na lu mu koy wax.
Ci mu ñëw mu def nan.
Ba mu ñëwee nag mu ne ko toogal mu toog, sëñ bi defaat noo xam noonu ne ko bismillah. Mu tàmbalee wala tujaadiloo ba minal jinnati wan naas. Mu ne ko Ahmadou Fall fobal alxuraan a ngoog yow ko defee nii.
Ci ñetti fan yi.
Ci ñetti fan yi.
Ñetti fan.
Day borom alxuraan.
Ci la ko sol.
Day borom alxuraan. Te mi ngi lay firndeel ne mooy borom alxuraan.
Est-ce que
Waaw kay.
Ngir ka moomoon alxuraan muy yàlla, da ngay gis bi mu koy def yónnente bi.
Waaw.
Ci wet moom alxuraan.
Moom ko moom.
Ci Sëriñ Modou Fall.
Nga ne yàlla mu ngi koy def yonent
Bi mu koy def yónnente bi, yónnente bi amul école bu mu jàngee. Déedéet, dañ koo sol alxuraan. Jëfin woowa nag, jëfinu yàlla woowa moom la sëriñ bi doon dekkalaat ci kii nii, ci moom gi moom alxuraan, ngir ku ko moomul mënoo koo sol.
Mënu ko sole. Mu defee ko noonu.
Maam waxtu jot ay mbiram day gën a faw, di gën a kawe.
Day gën a faw, Di la war ne la nag
Ndax kee danoo yebaloon koo xam ne mooy am meetaram ci saahir, muy Jibril moo doon ñëw di ko wax. Kii nag ab loxoom mooy meetaram.
Loxo set lay def ci bopp ba.
Loxo ba.
Waaye mas ngaa gis kunu xam nga alxuraan mi ngi wàcc ci 20 at, 23 at, 53 ans la wàcc ci yenente bi mu mat kan bi complet. Kii nag moom ci 3 fan la ko def pare 20 isib moo ko Digg na 2 at ak 3 ak 3 fan xam nga moom
Laa ilaaha illallah.
Nga
Ni ko may ba noppi tegal ko ci ni ko may naa la firi mi ak tafsir bi ak tajwid bi.
Ak tajwid bi.
Waaw, muy da nga koy firi nu mu la neexee, di ko tafsiré nu mu la neexee, dégg nga, di ko tajwiite nu mu la neexee.
Day borom.
Gis nga xam nga nee naa Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa xam nga am na xasida boo xam ne noonu la ko bintu kii tënkee tafsirul Qur'an ak tajwidul Qur'an.
Su ma jumul loolu la ko ca tegal. Ak am na xis da am allahu la, waaye xam nga lu mu wax min suratil baqarati ila suratil nas.
Min suratil baqarati ila suratil naas.
ila suratil Daal di koy tënk ci allahu waaw.
Gis nga
Li nga wax ni ne sëñ bi moom alxuraan am na ko ñëwoon sëñ bi di ko njiitaloo julli, maanaam tagg bi mu ko tagg ci man alxuraan moo tax sëñ bi di ko njiitaloo julli. Am kàbbaree xamul fu mu war a commencé, xamul fu mu war a yem.
Laa ilaaha illa góor waaye.
Sëñ bi ne ko maanaam Nan la jàngal lii laa Quraysh inna anzalnaahu mu ko julli ba noppi ci yow. Loo moom noo koy nangu.
Waaw Sëñ Moussa de foofu nga tàbbisee am na solo lool, am na solo lool, ndax day mel ni kon aji màgg ji moom ni muy solee alxuraan ni lay rikkee itam su ko soobee.
Waaw.
Su ko soobee loo mokkal mokkal alxuraan mu rikki ko ci yow, ndax kooku jaay mokkal alxuraan la woon jaay, mu dindi ko ci moom ba xamatul lu muy jiite sax, mu jox ko saar yi ni ko yem ci dee ko jullee.
Waaw, moo ko dee ko jullee
Kon day bu ko neexee dugal ko léegi ci yow, bu ko neexee dindi ko léegi ci yow, da koo moom.
ndax dañ ko jox.
Léegi suñu seetlu bala ñu jàll ba tey, xam alxuraan yi nag daa yaatu, xanaa ñu yem ci foofu rek, ndax daa neex, daa yaatu ba noppi daa neex, dégg nga.
Moom kay xanaa moom su moom kay mën naa jël waxtu yëpp.
Waaye diggam ak Serigne Mohsin Diop, waaw, xis sab Serigne Mohsin Diop laa bëgg nga nettali ko, su ko defee ñu mën a wéyal. Sëñ bi fii daa neex de, ku ko topp yaakaar naa dina jël jotaay bi yëpp de.
Waaw, tabarkàlla. Waaw, moom kay am na solo sëñ Moussa. Kon day mel ne sëñ Cheikh wax na ko. Mooy sëñ bi ni mu lay sole alxuraan, yow mi mokkal alxuraan ba noppi su ko soobee noonu la koy dindee.
Bindee
Loolu moom ñu bari xam na ne sëñ bi daraan nangu alxuraan.
Alxuraan.
Du ko moom. Mooy alal, sa alal soo ko gisee ci jàmbur, su la neexee nangu ko, su la neexee itam joxaat ko ko ndax sa alal la.
Dindi ko.
Noonu nag noonu mooy alxuraan. Waaye sëñ Moxsin Jóob mii day maam day ku mënoon alxuraan, daa ko bind.
Moom mooy alxuraan.
Way juróomu jigéen ginn ko ci ginn ko ci ku tedd ki, xam ne képp ku ko defalagu dara doo jariñu.
Ku tedd.
Te itam daa leen jéggi ñu ne itam ab jullit su mokkale alxuraan, mokkal ga mokkal alxuraan, mokkal alxuraan googu yi dana ko yóbbu aljanna. Yaayam ne ko yóbbu maanaam bindalal ku tedd ki ab kaamil.
Ab kaamil.
Nee na mu koy gàntal ba mujj gi nag ba ko ci wax ca sonal li rek mu génne ab kaamil tàmbale ko ne mi ngi nii tàmbale naa ko, fekk boobu fasu ko woon moom sëñ Moxsin Jóob.
Moom Mohsin.
Ne ko nag mi ngi nii rek ngir bañ yaayam wax, waaye nag bind ko ndax fasu ko, ndax boobu bokkut ci yoon.
La fësu ko. La ci.
Nee nag ba mu ko defee am xaritam boo xam ne daal sës ak moom, mokkal alxuraan ne moom daa ko jàng, daa di faatu. Bi mu faatoo itam sëñ bi bëgg koo dimbali, mu gént xaritam booba mu nekk ci ay xisaaba ki mbugal.
Ndeysaan.
Mu laaj ko ne koy waaw fi nga nekk moom damaa déggoon ne kan mboolem ku mokk alxuraan ci ay mbéga ki bànneex ak nanga, mu ne ko déedéet, ban koy wax alxuraani borom Tuubaa tax.
La ilaha.
Kon ndeke sëñ Mor Fall xëy na weneen yoon danañ ci ñëw ci alxuraani borom Tuubaa.
Alxuraan Borom Tuubaa.
La mu def nan moom Mohsin.
Sëñ Moxsin nag ba mu tiitee ci gént gi itam, ba mu yewwoo ci gént gi dafa daal di tiit, daal di gaaw àggale kaamil ba mu waroon yaayam ne ko tàmbali naa ko ku tedd ki te fasu ko woon.
Ah, def nan
Moom la daal di àggale nag, àggale bu gaaw, daal di jubali ku tedd ki ba fës waaw mooy ndax lam gis xam ne lii dëgg la te mucc dong la bëgg te war nañ ko yoon bi.
mooy de.
Mu ñëw ci ku tedd ki, waaye keroog ci ku tedd ki ndeke moo ko géntuloo, moom ndeke moo ko géntuloo ngir bëgg ko dimbali, waaye
Lee ndimbalam la.
Sabab bala.
ndeke du géntu gént nii rek, ab message la ba mu ko sànni ngir mu ñëw dimbali ko. Nee na ba mu ñëwee ku tedd ki ci xam lépp rek, moom inna Allaaha laa yaxfaa la, moom madatali mataman laa yaxfaa alayhi sa ibdu tali axfa daa waaw moom lépp la xam.
Lépp rek. Ndeysaan.
Ba mu ko jógee sëñ bi daa jël kaala gi daal di taf nii ci kii bi di ko muuñ, naan ko Moxsin baa sikku woo sa gént ga, baa sikku woo ko. Waaw, mu ne ko Mbàkke sikku moo ko ci li ma ko waxee.
Laa ilaaha illallah.
Yaa daal moom daal di jël kaamil ba daal ko koy jébbal nag, moo xam ne nag kon nii rek la.
Laa ilaaha illallah. Daal koy jébbal ci kon kon alxuraan mu ne ko ban koy wax kon alxuraan yi borom Tuubaa taxoon.
Mooy borom alxuraan. Alxuraan yi sëriñ bi.
Ndege kon kii jàng alxuraan fas ci yéene liggéeyal aji mag yi.
Aji mag yi.
Waaw, kooku moom mel na ni kon kooku mi ngi ci alxuraan yi borom Tuubaa.
Ci alxuraan yi borom Tuubaa.
Waaye keneen kuy jàng alxuraan ngir leneen wala ngir keneen ku mu mën a doon, ndege boo faatoo itam xisaab rek, xisaab rek.
Xisaab.
Waaw.
Waaye alxuraan moom ndege Ahmadu rek kay borom.
Alxuraan yi sëriñ
Ahmadu Bamba
Kon moo taxoon ma la doon laaj naan la, mooy laaj bi ma la laajoon léegi Sëñ Mor, naan la ki yëngu ci alxuraan naka la war a delloowaate njukkal borom alxuraan, mooy fi nga jaar léegi nii ci say kàddu am na solo lool.
te Ki njëngu ci alxuraan. Borom alxuraan.
Xam naa dañ ko dan alxuraan ji moom daa yaatu te daa neex, xam naa ku yàbbu moom.
Ndeysaan. Alxuraan daal ndekete alxuraan yi sëriñ bi.
Waaw waaw, alxuraan ni sëriñ bi loolu nag moo mat a xam.
Ok. Alxuraan sëriñ bi te tamit moom gi mu ko moom, maanaam bind ko rek ne maa moom alxuraan, waaye da koo jëfe.
Da koo jëf.
Bi moomee alxuraan bi maam bi bind ko ba noppi, xam yaa ngi dégg, am na ci ñoo xamante ni mën nañoo gëm am mbind, waaye yëmul ci bind gi képp, da koo jëf.
Waaw.
Da koo jëf.
Bu ko jëf.
Da koo jëf ndax dugal na ko ci nit, waaye nanguwaat na ko ci nit tamit, te seedaloo na nit tamit ndekete alxuraan yi sëriñ bay konte.
Laa
Ak wér. Waaw, kon ñett am na ci.
ilaha surtout loolu wér na de.
Ñett yëpp leeral na ko.
Kon ñett yooyu yëpp daa mat a xam. Waaw, kon leeral na ne alxuraanam moom la yàlla xool, xool na ne itam ne moo ko moom ndax mi ngi koy def ci nit, wane na itam ne moo ko moom ndax mi ngi koy dindee ci nit.
Laa ilaha illallah.
Waaye lan mooy alxuraan yi sëriñ bi?
Alxuraan si waaw,
Lan mooy alxuraan yi sëriñ bi?
Ndax téere bii nii maanaam musta soppeeku.
Alxuraan ji waaw waaw Baqara ak Naas noonu rek la bu wér.
Nan ko xamee woon ca ban koy wàccee Baqara ak Naas ba tey jii nii noonu lay demee. Lan mooy alxuraan yi sëriñ bi?
Waaw
Muy jëmmi alxuraan ji nga téye,
waaw
Waaw.
nga xam ne Sëriñ Tuubaa mooy borom.
waaw ñu koy jàng
Boo ko nangoo te def ko muy borom, loo ci jàng lu ne def jox ko ko addiya, kon yaa ngi delloo Sëriñ Tuubaa alxuraanam. Waaye boo jàppee ne keneen am na ci wàll ku dul Sëriñ Tuubaa, ñàkk nga ko.
Mooy kon nekk yaxub kese nga yor, waaye lay alxuraan moom nocc na mbóot ma.
Lay jariñ ci
Nocc na ko.
Moo tax leeral naa léegi ne mbindum kese mi rek du alxuraan, waaye lay alxuraan mbóot la
loolu de mat naa xam.
Mot la.
te maa ngi loxo Sëñ Tuubaa.
Loolu waraloon bi amee ñu toog ci kanamam ba yàgg ñuy jóg bàyyi téere bi muy wadd, dane nee naa kitaab, nee naa du kitaabullahi la, dane nee naa kitaabullahi la.
Waaw
Nee na ñun ko Mbàkke suñ toogee ci sa kanam duutuñ gis màggug lenn lu dul yow. Mu ne xëkk saa laataa muy àgg suuf for naa mbóot ma,
For naa mbóot ma.
kon leer na.
laataa muy àgg suuf for naa mbóot ma.
Ndeysaan.
Kon mbóot, waaw, loolu ku ko mun mënoo ko.
Loolu ku ko mën mënoo ko
Te ndeke
Mënu ko
déet, ku koy kese mbóot
alxuraan la tax nga alxuraan am mbóot la,
am mbóot la.
la déedéet.
waaye du xarab li ñuy gis ci kaw. Xaadimul Xaadim am na fu mu koy leer la, nee na nan xam ne nag lii ngay gis ci kaw ay xarab la rek, lay alxuraan am mbóot la.
Waaw, xarab la. Sirru alxuraan ba
Am mbóot la.
Waaw.
Waaw
la sëriñ bi téye,
Ndeke kon ku koy jàng ngir jëmmam ñu jox la ko, ku ko
la suñu téye
ñu jox la ko.
jàng ngir leneen mbaa keneen ñu téye mbóot ma, nga yor kayiti kese rek di wëlbati.
mu téye ko leer na.
Yor kayit kese.
Kon
Bu kooka faatoo tàbbi biir bàmmeel, xisaab di ko fa xaar.
Am na ñu koy téye daal ñoo xamante ni
waaw képp
Kon daal nañ ko jàng ngir sëñ bi mooy borom de.
ma ne am na ci ñoo xam ne ñu koy jàng ñoo xamante ni nañ yëg ne papier kese lañ téye.
kat bi ñu xaw a tuuti.
Mbaalu
Waaw
Waaw, mbind mu ñuul daal lañ tiim di ko jàng, te tamit na leen wóor na du alxuraan, ndax alxuraan da nga koy jàng ngir sëriñ bi,
waaye ni nga yónni alxuraan. Waaw
ah di loolu de kéemtaan la.
ngir moom ngir ko moom te wax ko. Xam nga waxi Sëriñ Tuubaa moom jërul masla,
Déedéet
déedéet.
jërul neexal kenn kuy nangoo kuy yëpp.
déedéet, maa la ko.
Maanaam waxi sëriñ bi lu nu wóor ne sëriñ bee ko bind. Waaw, maanaam du jëmmi sëriñ bi daa foqarte alxuraan. Yàlla miy boroom alxuraan nga xamante ni moom moo ko moomoon, muy boroom alxuraan, moo ko jox Sëriñ Tuubaa, may ko ko ne ko may naa la ko.
Waaw, loolu yoonu kenn nekku ci moom. Waaw, kenn mënu ci dara de.
Waaw,
Lu yàlla def.
fi mu ne boo déngatee maanaam moom gi sëriñ bi moom alxuraan, maanaam fi mu ne ni boo déngatee moom gi sëriñ bi moom alxuraan, diingatoo sëriñ bi, waaye yàlla nga diingat.
Waaw waaw déedéet yàlla nga dégg nga
Maanaam def defu yàlla moo la neexul yow, ndax yàlla xool ki ko soob mu ne ko yaa mu soob, may naa la alxuraan.
dañ ne yàlla mënu ko alxuraan. Te dégg nga maay xaritam te du soppeem, te yow soo xamee sab xarit am sab soppe mën a jël sa lépp jox ko ko, waaye yàlla nag nga ne amutub xarit amutub
Waaw, te du soppeeku. Jox ko ko.
Loolu de mooy yaa ma neexi yàlla, yaa ma neexi yàlla de kenn mënu ci
soppe. Waaw yaa ma neex amatoo ko ñaar.
Yaa ma neex yàlla daal ku mu soob
dara moom.
Waaw inni lahu hibbun wa xillun hibbu inni lahu rabbun wa hibbun xillu.
yow si jëm bopp yaa soob. Ok,
Ay waay ndaw samba góor waay.
Waaw kon kay loolu waaw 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 bi am na nii xillun waxat yi man mii maay xaritu yàlla te di soppeem, waaye nag maay feeñal màggu Yonent bi
farraxanil akramu tafriixan yaddum bi annani xillun wa xibbun wa xadim. Mag bi
Ci la ilaha illa góor waay.
alayhi salaatu wasalaam. Ah kon waaye
ok,
Ah, boobu neex na de.
sëñ ji alxuraan ji yaatu na, waaye nañ xuus.
Waaw, ah daa yaatu neex. Kon kay bay woon waaw ñu xuus. Kon ba tey ñu ngi ci moomeel yi nag,
Waaw nañ moomeel, waaye Sëñ
ci moomeel yi
ci moom ci moomeel yi rek.
Tuubaa ni moom alxuraan
Axam tey tenil jami'a doona sala bi wala taxudu su la
ah tey tamit jami'a duna salawi daal.
waxat tale bi, waaye sëñ Tuubaa bàyyi nga ne sooy julli dangay tari alxuraan ci biir julli gi, faaw nga tari faatiha ak aku saar.
waxta tala bi. Waaw. Waaw, wér na. Waaw.
Te Sëñ Tuubaa moom alxuraan ji ngay jullee mu ne la waaye yàlla dana ko léegi gannaaw may naa alxuraan te faaw nuy julli te suñuy julli jàng alxuraan may naa la julli.
Ah.
Julli julli mi ñuy julli
Julli nii julli mi nga xam ne ñëpp ko bokk fii ba Màkka dañuy julli.
dañuy julli.
Waaye sëñ bi
Sëñ Tuubaa ko moom.
Ndeysaan,
loolu kéemtaan la de. Ah ah di julli mi ngi ci loxo ay
Waaw sëñ Tuubaa julli julli Sëñ Tuubaa ko moom julli fi ne mi ngi loxo sëñ bi. Xam nga julli moom boo dem kuy
mi ngi sëriñ bi.
ay waay sëñ bi lii de
wax la ilaha illa rek yow farata la ci yow ngay taxawal julli
Ndeysaan.
sëñ bi la wéy leen man fi ne ma
juróom moom. Dégg nga taxawal julli juróom dalaa war ndax daa bokk ci
Da laa war.
tet tet tet
ponk yi nga xam ne moo gën a màgg ci ponk
Dani
ah
lislaam.
dani buniyal islaam ala xamsatin shahadatu an laa ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah wa iqaamu salaat.
Waaw xanaa xam satit sahadati wa iqaamu salaat moo jiitu.
Iqaam ok.
Iqaamu salaat xam nga moo jiitu muy taxawal julli juróom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na julli juróom daa mesaaloo ci lislaam ne boo ko ne mbaar la mooy keno bi nga xam ne ku ko mabbu mabbu nga diine.
Ma bëgg diine
Ba lislaam wax ci na sax képp ku ko def yow dañ laa war a rey.
dañ laa war a rey.
Sëñ Tuubaa ne yàlla may na moom julli
Moom julli moom. Ndeysaan.
Kon sëñ bi ngeen kon daal maam yëmut ci alxuraan ji, léegi jàll ngeen ci julli, nu sëriñ bi moomee julli.
jàll na ci julli ni nu moo julli.
Waaw.
Waaye julli itam dama lay foraay gis nga foraay julli. Sëñ Tuubaa nee na Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu koy jëli bokkut ci Jibril indi. Xam nga daa am ci yoo xam ne yàlla da koy jox Jibril ne ko yóbbu ko. Bu dee alxuraan li muy màgg màgg Jibril da ko jox aaya saar aaya saar ba mu wàcc ba kaamil complet. Julli nag yàlla daa invité Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy al isra wal mi'raaj.
Xanaa loolu rëy na.
Lool yàlla ni mu toll ba noppi invité Yonent bi ne ko yow lii ma la bëgg a jox rëy na ci man rëy goog da ngay jóge foofu fii nga nekk ñëw fii man ma jox la ko.
Xanaa loolu tax sëriñ bi naan suural amin maxal amin fawqal amin li la siyaay
Sural amin maal amin fawqal amin lil asfiyaay ki nu wóolu war ci li nu wóolu jëm ci kan wóolu.
ak kan woon.
Waaw Amin gi Jibril la. Amin gi des alayhi salaatu wasalaam, gi ci des Alburaax.
Buraax.
Nee na xam nga fa la ko joxee julli muy 50 julli, ñu koy wàññi ba mu des juróomi julli.
Juróomi.
Waaye de Sëñ Tuubaa ni moomee julli fu mu ko bind?
Waaw kay, bismillah.
Sëñ Tuubaa dane ginnaaw bi ma defee ci julli lu kenn defut, ndax def naa ko ca bureau ba Ndar, ñaari rakka yéen doon nuyoo Jaar nañ ca.
Jaar ngeen ci. Ba ca Ndar.
Nee na def naa ko ca géej ga fu ko kenn mës a def.
Jaar ngeen ca. Na gaa ñu toppaat.
Waaw.
Kii rek.
Gaa yi kii lañ ca. Yàlla mbég ci man mbég moom ne ma lii moom ci yow la njëkke, ci yow la mujje, may naa la julli juróom. Sëñ Tuubaa daan ne waaw, dara sax yow bii dama la ko def muy teraanga ci yow rek, waaye la tax dëgg-dëgg ñëwagul. Sëñ Tuubaa ginnaaw teraanga la kon akramani, teral nga ma.
Cey.
Terale nga ma. Loo ma la terale? Mu ne bi salawaatil xamsi.
Moom dafa ne waxut benn génn julli de.
Déet, bi salawaat.
Waxut salaatu fajiri.
Waxut salaatu fajri.
Waxut salaatu isha.
Waxut xisaab.
Waxut maam Xam sa yëpp daal.
Waxut takkusaan. Xam sa yëpp salawaatu. Waxut Waaw, xam nga waxut salaatu xamsi.
Di juróom yi.
Man la que ni salaatu xamsi muy ak julli googu rek mu moom ko ci benn bés ba. Yàlla jox ko ko ku ci waaye julli Yàlla suñu fay la ko mu jeex. Yi des na déedéet. Salawaatu jam xolaat boo leen julli juróom yëpp.
Salawaati la.
Bi salawaatil xamsi. Yàlla may na ma julli juróom.
Julli juróom.
Dégg nga sax doo julli juróom xamsi. Kon Timis sëñ bee ko moom.
Nga xam ne maam timis sëriñ bee ko moom. Waaye tisbaar sëriñ bee ko moom.
Jëmmi tisbaar sëñ bee ko moom.
Takkusaan day mel ne sëriñ bee ko moom.
Takkusaan moo ko moom.
Gee tamit day mel ne Ba ci fajar nii.
Gee moo ko moom. Fajar nii nga xam ne ni mu naqare yow.
Da ngay jóg
Ba ku ci góorgóorlu ba jug ci sëñ soo ko jullee te bëggoo sëñ Yàlla nangu ko.
Kof kofi jàpp Jàpp def lu ne.
Ah.
Ma ne ko kof kofi jàpp.
Waaw.
Doxal ay rakka.
Ay rakka Ak sedd bi ma gis.
Ah. Fexe ba julli suba ak yëpp.
Sedd bii.
Ndeke sëñ bee sëriñ bee borom.
Te joxoo ko addiyee sëriñ bi.
Waaye xam nga fan la
Xam nga loo defam da nga entraînement.
Bu wér, rawatina sedd bi.
Kéemtaan la.
Ay nelaw ni mu neexee sëñ bi nga yeewu, sedd bi jàpp la nga wax dem ca jàkk ji nga julli ñu ne nangu ko lu metti la. Dégg nga. Sëñ Tuubaa ne maa moom julli juróom.
Moom julli juróom.
Waaw. Bind na ko fu ne nag. Waaw, Yàlla tere la koy julli juróom. Waaye dana ko bala ngaa jóg foofu, gannaaw jox naa la julli juróom, ñaar yooyu nag ci lañuy taxaw. Julli juróom ak bi muy ak bi mu ko ci dolli mu boole ko.
Bu daa am beneen bu ci
Daa boo xam ne bi nga ko joxee julli rek ñëpp ñoon ginnaaw rek dana ko kaay bii yóbbaale ko, ndax tem nga dem mu woowaat la.
Man ko loolu kéemtaan la. Boobu
Xam nga julli juróom rëy na. Muy weeru koor.
Ah.
Ramadan mii nga xam ne su ñëwee da ngay gis ni ñu ràññee ko, kenn ku nekk di àddi sa kawaare di woor di ndog.
Ramadan mubarak.
Sëñ Tuubaa ne Yàlla mayal na ma ko ca ba ma mayee julli ba noppi.
Ah, loolu kéemtaan.
Muy ñaari ponk yi nga xam ne bokk na ci gën a mag ci lislaam, muy julli ak koor.
Ndeysaan.
Te koor sax Yàlla dane daa foora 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 man maa koy fayal sama bopp. Kenn duñu waaye nee na man koor man maa koy fayal sama bopp.
Moo koy fayal boppam.
Moom weeru koor.
Ndeysaan.
Fonk fonk gu toll ne nee na saytaane mii nga xam ne sax lam wax lam yi rëy rëy te ma mayan ko ko, su weeru koor ñëwee dama koy jéng ba du ci mën a yàqal kenn dara, ndax dama am fonk weeru koor.
Jéng.
Oh.
Daan ne li tax nag ma wut leen koor mooy laxallakum tattaqun, damaa bëgg kenn ngeen ragal ma, moo tax ma fonk koor nii. Waaye daal na ma koon fonkee.
Moo tax ku baax ki daana wax ni weeru koor ku ci def lenn rek lu nuru ab safaan, bakkanam la topp.
Bakkanam la topp.
Waaye nguur mag mi ngi ci maanaam xat-xat yoo xam balaa caa jën Weer wa daa jeex.
Weer wi jeex.
Moom sax indi baatu xat-xat, waaye loolu Wax noonu max naa bi.
Noonu la demee ci maanaam.
Waaw.
Kon mu ne kon Nga xam ne kon du mën a yàqal kenn.
koy jéng daane ko fenn. Waaw, duutu yàqal kenn.
Kon ndeke sëñ bi nee na képp koo xam ne def nga ci lu noona sa bakkan nga topp, waaye du seytaane. Ah, léegi kon
Kon léegi ñaar yooyu la mu boole nag.
Mu ne nag akramani bi salawaatil xamsi wa ak xaamiyan xandan si sëñ Mor.
Ndeysaan.
Waaw.
Maam da ko jox julli juróom ak koor.
Ak koor.
Jëmmi julli juróom yi La ko may.
La ko may.
Waaye tamit laataa muy dem ci jotaay ba dana ko bul dem noonu.
Waaw, bul bàyyi.
Jëlaale naa koor gi nga xamante ni daa màgg ci man ba man Yàlla maa koy fay man. Jëlal yow Ahmadu yaay borom.
Yaay borom.
Léegi yéen nag bi ngeen waxee loolu da ngeen léegi bi ngeen waxee ci Alxuraan da ngeen indi ay firnde ak misaal ci saaxir yu mën a dégg ni ci ni ku baax ki mooy borom Alxuraan. Ma bëgg itam ngeen ñëw ci saahir ci lu mën a dégg yoo xam du sori lool. Léegi nag ngeen ñuy firndeelee rek suñ Mor ci laay tàmbalee. Ci sëriñ bee moom julli ci naka lañ koy mën a firndeele ba koo ko wax mu xam ne kii moom julli nag. Waaw, indil ñu ay firnde ci saahir ñu mën koo xam bu baax a baax.
Ni sëriñ bi moomee julli.
Waaw. Waaw.
Comme ni ko Sëriñ Saliou waxee ci Alxuraan ji, ba nga xam ne bi mu nee sëriñ bi moo moom Alxuraan, yëbul ne sëriñ bi moo moom Alxuraan rek, waaye day firndeel ne jëmmi julli sëriñ bi moom maam ni moomee jëmmi Alxuraan. Sëriñ bi nag ni mu moomee jëmmi julli yëmatul ci moom ko kepp, ndax li nga moom sañoo caa def ak a dindi.
Déedéet.
Sëriñ bi daa jël julli googu noonu, moom julli gi mu moom, moom sëriñ bi yëmut ci moom ko kepp, waaye daa mujj def koy entreprise moom julli.
Ah di ah loolu kéem daal la. Entreprise julli loolu maa ngi koy soog a dégg.
Entreprise julli.
Ok, entreprise yooyu nag ña cay liggéey du nit ñi ñu xam, déedéet.
Ah di ah loolu kéem daal la de, loolu de moom mat naa leeral moom.
Awliyaullah, waliyu Yàlla yi. Ndekete sëriñ bi julleem moom jëmmi julli daa nekk usine bi nga xamante ni day former ay waliyu.
Moom ku baax ci ay julleem mooy naafilaam yi daan naafila, foo dem rek ñun la jul na fa ñaar rakka.
Moom waaw, moom gi mu ko moom moo naafileem yu bari yooyu rek, julli na fa ñaari rakka, fee julli na fa ñaari rakka, waxtu bërëb bii la daan jullee, nangam ak nangam, yooyu yëpp ndekete ay usine la.
Man ma foog ni loolu moom bëggam julli la rek, bëgg julli rek di julli noonu.
Sëriñ bi dane wa kullu boqatin, bépp pàkk, bépp pàkk benn génn ci nag, wa kullu boqatin mooy fu man di taxaw moom sëriñ bi, wa kullu boqatin sallaytu fiiha, bépp pàkk boo xamante ni julli naa ca man Sëriñ Tuubaa, bu ci génn benn pàkk nag, pàkk bu mu julli
Pàkk bu mu julli rek boole ko ca.
Am na bu ne fii ci wetu kër Sëñ Moussa
ok
Ba aka bari.
Sëñ Saliou de, boobu de gis naa ko moom waaw.
Kay foo dox ñaari yaar ñu ne fii la julli.
daan ne wahiya booba pàkk baabun ab buntu la, ab buntu ci buntu yan ci mu ne min abwaabillaahi, ci buntu Yàlla yi.
Boobu fa.
Lu ko tax a jóg mu ne yasxadu fiihi awliyaullah,
Laa ilaaha illallah.
jëmmi waliyu Yàlla yi ci lañuy jaar ngir dooni waliyu.
Maanaam ci ginnaaw bi moomee julli ba noppi daa jël julli def ko ay entreprise yooyu day liggéey ay walliw.
Bi moomee julli ba noppi di formé waliyu
Oh,
Nga xam ne fu mu ko defetee ba noppee ca saasa pàkk ba day former walliw.
pàkk ba
Kon ndeke walliw li tax mu bari.
fala gaa yi di jaar mën a yéeg
Waaw, muy
ngir mën a dooni waliyu.
wala mën a dooni wàlliw.
kon ndeke walliw yéeg ci Yàlla sax kon noonu war a sant sëñ bi.
Ñu war a sant sëriñ bi.
Ndeke kon barabu waaye yéeg waaye ci Yàlla ndeke sëñ bi ko créé ci barkeeb julleem moom. Kon pàkk bu mu julli rek ci la walliw yooyu jaaree di yéeg seen borom, Yàlla di leen jox lam leen jox.
Laa ilaaha illallah. Oh, est-ce que
Kon doole julli gi moom ak doole julleem ba tey saa yi Sëñ Tuubaa moom julli la leer na.
ci ni mu leere moom.
Maanaam nan xool addina sëpp kan moo ci am jumaa ju toll nii,
Oh, ah, dina la de.
jumaa ju toll nii ku ko am te loxob nasaraan dugg ci, jàppale loxob naar dugg ci, loxob nguur dugg ci, te ba nga koy tabax saako ciment jafe.
Laa ilaaha wax nga dëgg de, booba de seng rek ngir nga am ko.
Waaw, jamono yoo xam nga suñu bàyyi ba ciment bari, suuf bari, am ndox bari, oto yi raay yi di ñëw. Xam nga daa wax ne sëñ bi maanaam dàkku raay bi dëkk, daa dëkk raay bi dëkk.
Waaw góor waay.
Xam nga sëñ bi daa dëkk raay, xam nga daa dëkk raay bi dëkk. Koo fi gis nag daa xool fa raay ba jëm mu dàkk fa.
Cey,
Dàkk fa
Sëñ bi nag daa dëkk raay bi dëkk, te xam nga lan moo war a raay be tabax jumaa.
raay bi musta am
Waaw, kenn mësu xëcc raay ngir julli,
kon daal kon it kenn musta xëcc raay.
ngir julli julli julli
ngir taxawal dem na ma ñaan ko wal tusbitan fiihi jamaata tuqim asalawaat al xamsa bën yaa
jamaa salaw xam si daf ban
Laa ilaaha illallah.
xakim. Te nag asalawaat xamsa da bën yaa xakim ren xam nga ren la firi ko. Xam nga lu tax moom julli biñ tëjee jumaa yëpp ak jàkk yëpp moom rek tëjut.
bi leer na nañ da ko moom moom gi ko moom déedéet.
Waaw, da ko moom. Xam nga li nga moom nag kenn doon la sëñ bi doo ko fi defee ak bu ko fi jëndee yow moom sa xaalis ah foo nee denc ko ci moom jim ko moom a tax yëpp lañ tëj saaxir maa rek.
Na de.
Waaw, waaye moom képp ngay gis nag dëkk bu mu julli bu ne ba wala dëkk bu mu jaar bu ne jumaa nga fa, jumaa ju rëy yoo xam ne Mustafa waxtu fu mu jaar rek.
Ndeysaan.
Laa ilaaha.
Waykat nee na ko mboolem fu mu jaar jumaa yaa ngi fii di sant tey, nanu sant rek. Am na nu mu ko waxee noonu ba way wa jeex. Léegi nga ñëw ci dëkk mën cee lim nangami juróomi maam nangami téeméeri jumaa te bokkut ak jàkke yi ci dëkkam bi nga xam ne ba mu sosoog léegi yaakaar naa téeméeri at yi matugut wala su matee la matu bëriwul. Kon kooku su ne la maa moom julli nga war a xam ne kii moom moom julli muy borom julli.
Mooy borom julli.
Nga ñëw ci waa këram ni ñuy jullee ñoom rek kay jullee noonu. Jàkke jumaa joo xam ne ka fa nekk jiite moom bëggut a jiitu, waxtu jot mi ngi def luy tax mu jóge fa ñu naan ko yow yaay jiitu,
Bëggut a jiitu.
Laa ilaaha.
te mosuñu faat waxtu. Jumaa ji mosuñu julli bañ ne rakkaa ba daa ëpp wala daa yées bañ ñaan ko subhaanallah. Matu suñ ci waay la lay wanal.
Wallahi sikkiwut.
Jumaa joo dem nag liggéeyam dafa am ak may jiite force,
Ma aha di
May jiite fa.
kii naan ko doo jiite ba ñuy ba jinantee ka xaatimante. Sëñ Tuubaa amul loolu, ñi fi
waaye moom ji moom amut loolu,
Amul loolu.
nekk sax bëgguñoo jiite, yéenante.
yéeneente lañ ko def. Cey,
Sëñ bay tànn ne diw yaay jiite, waaye soo fekkee ki koy jiite da nga xam ne kii rek war a jiite ndax mat ga.
laa ilaaha. Xam nga suñu seelu dangaa tudd léegi sax lu yéeme mooy jumaa ji, Jumaay Tuubaa ji ak ban koy fondement di ko taxawal.
Jumaay Tuubaa
Diggante bi ñu ko fondement bi ñu ko ubbee rek liggéey nañ ko ci 33 at. Man fi ne loolu rek laa bëggoon gaa ñi di def jàngat di xalaat ban xam ni kii yey borom julli, kii rek la julli jaral, ndax jaral gi mu ko jaral ba mu def ko ci bureau ba ca Ndar, julli géej gi maa yomba fu ne mu julli fa, fu ne fu ne fu ne, firndeelaat ko ba ci bi nga xamee ni adduna maam ni ko suñu seen waxee léegi.
Mooy borom julli.
Loolu dama ci indi ay leeral tuuti rek ci jumaa ji ban xam ni tey boo ko xoolee ak taxawaay ak ni mu mel nii, nga xam ni lii moom liggéey la boo xam ne jamono dëbb ko ba di ko weesu ak ba mu fi nekkee ak léegi, ba fi jumaa ji nekkee ak léegi 33 at liggéey nañ ko ci ban ko ubbee 1963 ak tey jii di 2021.
Waaw. Noonu ko waxee. 33 ñu liggéey. Waaw.
Loola da ngay xool kon léegi tegu xeer ak fii ñu toll nii 90 atam rafet na, dégg nga.
Fi ñu toll. Rafet na lool ci jamono yooyu.
Te doo dégg mu ki nga dañuy toj bii di koy dañuy toj lii ndax léegi jamono da ko dafaaw ñu kiyaat ko, déedéet amu ci.
Di ko yeexal. Amu ci.
Day gën di rafet, di gën a yees, ñuy gën di yokk, muy gën di yaat, di gën a baax.
Di gën di yees. Te
Te ku ñëw laalaat, dégg nga, ah waaw waaw, di ko seet si, di ko filmer ak caméra ngir yéemu ci tabax bi, ngir tabax bi.
gis nga ña nga xam ne ñoo gën a mën a tabax te dàq tabax dañuy jógee seen tabax ñëw di seen tabax bi. Lan xam ne yéem na. Ah
Waaw
Dama lay xamal la ne tabax bu ne daal fi ne nii lu mu yéeme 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 ay maçon ko tabax.
ah waaw.
Loolu moom daa nekk lu wér moom.
waaw.
Tabax boo gis mu yéeme, loo ko yéem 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 yéem, ay maçon ko tabax.
Waaw.
Waaye tabax boo xam ne dañ naan ne jëmmi Yàllaa ko tabax, ci tabax bi la nga mës a gisee tabaxu Sëriñ Tuubaa la ci jumaa ji,
Aha di ah lii kéemtaan la. Aha di
Jumaay Tuubaa ji Yàllaa ko tabax.
ah waxati nga mbir de.
Yàllaa ko tabax.
Waaye suñ Mor yow doo wax lu ndaw nu mu ko tabaxee ak fu ko sëñ bi bind
Ñu ko Yàlla tabaxee. Waaw, loolu nga laaj ne ko tabaxee. Nga laaj nu mu ko tabaxee rek.
Sëriñ bi daa wax ni banaa liyal baaxi, banaa tabax na, banaa tabax na, waxul banaytu de, tabax naa man Sëriñ Tuubaa.
man ko ak banaa liyal baaxi, banaa liyal baaxi.
Banaa
Waxul tamit yam noo dana tabax, banaa tabax na.
ku tabax
Waaw, ku tabax mu ne dama lay wax ki tabax kim ko tabaxal.
Fu mu ko tabaxal
Liya
man
taay
man Sëriñ Tuubaa.
banaa tabax na liya man
Waaw, liya ku tabax mu ne albaaxi, Yàlla mi fiy des, aji sax ji, binaa an baaxiya,
aji sax ji. Aw
ce
tabax boo xamante ni day des bi xayri xat min, du mabbu,
li nga wax léegi ñëwaat na, nee na amul tojal fii rek nañ xool lii sëñ bi xëy xëdd mi
waaw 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 waaw. Man ke damaa xool ni Lamp Fall bi ni mu fi taxawee boobu ba léegi, ba ma juddoo fekk ko fi ba léegi,
bi xayri xëdd min.
amul yeesal.
man nii laa ko gis muy mel di gën a rafet.
Nii lay taxawee nag.
Waaye Lamp Fall bi daa def nii, daa def nee, wala nu ko war a wàccee tabaxaat ko.
Déedéet nangam bu wér ndax lan
Te léeg-léeg nga gis fi kat tabax yu ñu fi toj tabaxaat. Te ñun ñi xam nañ ci dara ay jumaa yoo xam ni dañuy toj ba mokk tabaxaat ngir jamono ko weesu.
dañu bala ndax daa jamono ko weesu ak
Jamono ko weesu.
Waaw, tabax ba dootu wóor,
suuf si du wóor.
Waaye jamono, waaye jumaa ji day méngoog jamono waxtu jot.
waaye bi moom day gën a dëgër di gën a baax. Waaw.
Ndax daa jiitu jamono.
Ndax lu xam lu ko waral bi xayri xët min gaa tax.
Waaw, bi xëyri xët min, bi xëyri xët min du mabbu.
Ok, ci lu dul mabbu.
Kon de ba tey mi ngi firndeel ni maay borom julli ngir tabaxam gi rek day kéemtaan.
Mooy borom julli. Ok, ok, du mabbu.
Waaye xam nga bi xëyri xët min la wax, du mabbu. Waaye Alxuraan nee na itam bis wal buftu ga
Lil jinaani raaxiya.
Waaw,
bis booy moom lépp mabbu moom.
léppay mabbu.
Waaw, loolu la wax de.
Sëriñ bi ne su boobaa sama jumaa ji bokk ci.
Oh.
Ok, léppay mabbu.
Yàlla nee na lépp mabbu.
Sëriñ bi ne sama jumaa ji ngir moom gi moom julli, nee na bokk ci yi mabbo.
Kon xaa ko mooy ne walil jaani raaxiya
Ok, nee na nag dañ koy yëkkati
Lil jinaani raaxiya.
mu jëm àjjana, waaye bokku ci te tabax yoolu ne.
mu jëm àjjana. Boo tabax
Kon day mel ne
Waaw, leer na.
xam nga Sëriñ Tuubaa
ndeke sax ni ñu tabaxe wuute
Waaw.
yëmul sax, maam yëmul sax ci moom, maam julli gi firndeel ko ci àdduna, jëmmi àjjana jën jëm.
na gaañi. Waaw.
Sëriñ bi dala fay xamal ne man maa fay borom julli, ndax jàkkee Màkka amu fa,
Oh.
Déedéet, léegi doo ko dégg.
jàkkee Madina amu fa, ju Misra amu ca, faneen amu fa, jàkkee Tuubaa moo fa am, mooy jumaay Tuubaa ji.
Déedéet. Muy Jumaay Tuubaa suñu jaane walil jinaani.
Lay jënaani
Ak
Kon daal
raaxee
doonte foofa julli amu fa it, moom jumaa ji day dem moom.
jumaa ji day am xamu nu mu koy def nag, di siyaare ji xamu nu mu koy def, waaye jumaa ji moom dana fa taxaw.
kon waaw waaw kon daal ndeke albaax yi moo ko tabax.
Albaax yi moo ko tabax,
Albaax yi nag lu mu tabax
Loolu it
day des.
day sax ne moom
Ok,
waaw
gannaaw day sax ne moom nag nii albaax yi dëgëre tabax bi noonu nii lay dëgëre.
noonu lay dëgëree.
ba tey
Kon ndeke àjjana amut julli, waaye am na siyaare jumaa ji.
Jumaa ji defar ba jekk
loolu de kéemtaan
Waaw
sëñ Seex.
la.
waaw waaw
Boobaa xam naa telli telli murid ji dana fa bari. Waaye léegi siñ seetlu ba tey ci moom gi dëkkam bi ci jumaa yi fi ne ni mel, jàkk yi ci dëkk bi, yooyu it bëgg naa ngeen leeral ci ban xam ne ci ni ngeen ko waxee ci alxuraan ba mu feeñ ci ñoñam. Waaye dëkkam bi it day mel ne dëkkam bi ak jumaa yi nu ngeen ko gisee. Man daal damay seetlu ne saa soo yeewoo dox tuuti ay fan yu néew nga gisaat koy fondement te jumaa lay tabax.
waaw waaw te jumaa la tabax. Xam nga lu tax?
Waaw.
Maanaam sëñ bi daa moom day boroom julli ba noppi nag ñaanoon dëkkam bi doon gi mu doon boroom julli na doon barab bu ne, maanaam na taxaw taxawaay jàkka
Ca
barab bu ne rek. Xam nga ba mu ne wala tus bi tan fii jamaaxata rek, jamaaxata nga indi bi jamaaxata mbooloo Mu indi jàkka yi bari yi.
jumaa jumaa La ilaha illallah.
Cee.
Jamaaxata salawaatul xams na nga defal sama dëkk bii, xam nga ko sama pàkk bii, sama dëkk bii nang ma ci wutal mbooloo moo xam ne
Mbooloo muy taxawee julli
Dañuy taxawal
dañuy taxawee julli juróom waxtu wu jot.
La ilaha illallah.
Mbooloo moo mi suñ koy wax nag fi ne moo ba fi ne moom julli ak mbooloo mi mu wax moo tax gis nga daa tasaaroo ba fi ne da ngay dox 2 mètre gis jàkka, doxaat 3 mètre gis jàkka.
Ndeysaan. Gis jàkka.
Te nag jàkke te nag sëñ Cheikh li ci gën a yéeme mooy ku xamutoon Touba, mosoo ñëw Touba, soo duggee Touba jàkke joo njëkk yam su nee la mooy jumaay Touba doo ko werante ngir rafet ga.
Moom kay jumaa yi bari na fekk jàkka yi moom. Jumaa joo njëkk, waaw dëgg la.
Ngir rafet ga.
Da ngay jàpp ne fii moom xam nga lu mel ne jumaay sëñ Cheikh Saliou ji,
Waaw.
Nga xam na
soo ko yewee su nee la fii la Touba moom da nga naan waaw mat na ko de.
Jot ci Cheikh Béthio ji
ndeysaan.
Dëgg sëñ Cheikh Béthio ji fu nee la Touba la mooy jumaay Touba da nga naan waaw.
waaw. Boo ñëwee Daarul Minam, Daarul Xuddoos.
Soo ñëwee dara mi nag su ñu ne fii la nga ne fii moom yeyoo na ko, waaye ndekee nag boo soo ñëwee ci ponkal mi da nga xam ne yëpp jàkka la.
Waaye xamal naa leen nag de, lii nga xamante ni moom la Sëñ Cerno di fondement tamit de,
Waaw
Yàlla ak góor waay ahadi muy fii ñu
xam naa fu mu àggee ba noppi de dana ko fa teg moom
waaw, bu wér danañ ko fa teg.
penc mi ñu nekk nii, pencum si Ahmadou Diaw Paxa
penc mi ñu nekk mi ngi fi tabax jumaa ju rëy ci jubluwaay bi mu ci am mooy liggéeyal ci sëriñ bi, ndax nee na moom li ko indi
ak jàmm rek góor waay. Ah Sëñ Ceerno li nga wax léegi nga ne
man xam naa jumaam ji muy fondement su noppee day ku ci yem de da nga jàpp ne mooy jumaa waaw, ndax muy liggéeyal sëriñ bi rek.
ah loolu yéema ne mu ne moom li ko fi dese liggéeyam ak sa ci.
Waaw, ne mu ngi ci jublu liggéeyal sëriñ bi.
Léegi laaj bi ma ciy dolliwaat ba tey ci ñu xam ni aji màgg ji borom julli mooy dëkkam bu sell bii ci rapport bi nga xam ne génne woon nañ ko ay at ci ginnaaw, yaakaar naa 3 at ci ginnaaw la xawma, te bu baax léegi nag yeneen sosuwaat nañ.
Soit
Suñ seetlu ñaata jumaa la yoo xam xayma woon nañ ko ci rapport yoo xam ñu ngi ciy julli.
jumaa loolu xam naa fu ñu ko tuddee da ngay jàpp ne réew yi bari lañ xayma seeni jumaa total ko doog laa wax jumaa yi.
Ah di
Waxuñu ne Sénégal de, du Sénégal de.
Ah di waxuñ Sénégal de, dëkk bi.
dëkk bi rek ñaata la?
Dama ne son la waxee loolu da ngay jàpp ne dañoo jël lu man nangami réew xayma ko wax la jumaa yoo fa ne, ndeke yoo ci benn dëkk la ne, te dëkk ba ndeysaan ba mu sosoo nag yëggut
Ah soo ma ko waxee. Ah di kon de xanaa kon dana mat na 50.
Mille
déet juróom ko suñ loolu tuuti na ci lañ bëgg xi rëy na ci ñenn ñi waaye tuuti na ci te lañ mujj a xayma suñ bi 120 jumaa ak ñaar fukk la, 120 jumaa ak ñaar fukk,
Déet waay, 50. 50 jumaa laa wax de suñu seen. Ah di laa ilaha illallah,
kon yuy julli ajjuma.
120 jumaa ak ñaar fukk ci benn dëkk te bokkoo fi jàkke yi de, jàkke yi mu kenn mënu ko xayma moom.
100 jumaa ak 20.
Dañoo jàkk de yuy julli ajjuma.
Laa ilaha illallah, te yooyu ñu ngi ciy julli carrément nii.
Jumaa mooy yi nga xam ne su ajuma jotee dañ koy tijji di julli te bokkut ak yi nga xam ne nag tijjiwaat nañ ko ci jamono yi te bokkuñu ko xayma.
Di ci julli te fan yële weesu nag bokkut ak jamono yii de.
Dégg nga léegi ne moom di julli de leer na nañ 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 moom xam naa ni
Moomam julli, moomam julli rakkaa yu ni màggal itam moom rek ko am. Waaw, julli rakkaa yi ñu koy màggal naan rakka sàngam Sëñ Tuubaa moo ko julli dañ ko war a màggal, moom la ko xam nga tax daa doon julli, gaa yi daan julli bari na kat, da ngaa dégg ñu màgg seen rakka mukk, gaa yi dañ naan kapp kappal
rakkaay yu ni màggal. Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de. Dégg naa ñuy wax julli géej gi am na ñu koy màggal Ndakaaru de moom,
julli géej gi. Waaw, dañ nga màgg Ndakaaru,
am na ñuy màggal Saint-Louis.
am na ñu nekk Ndar,
Waaw mooy 5 septembre yi.
waaw 5 septembre Kayaar am na fa ñoo sax ak yéen yoo xam ne ba léegi fi ne xam nga lu tax nit ñi dañoo màgg la màgg mënuñu màggal rakka yëpp da kenn mënta màggal.
Kayaar yi am na fa de 5 septembre ñoo tolloo ak yeneen yu ma xamut yëpp dañuy màggal ñaar rakkay sëñ bi.
Foo dem soo demee fii Guy Ndaween su ñu julli na fa ñaari rakkaa yu ne tàkkusaan ak tisbaar, dañoo xam ne daal rakka yëpp duñ ko dugal ci rakka yi ñu tàmbalee julli.
Kon léegi kuy julleeti
Bëgg Ahmadu,
Sëñ Mor
waaw, képp kuy jullee te boole woo ci bëgg Ahmadu.
Képp kuy jullee daal xam nga ne ba noppi muy borom julli kenn defu ko.
ndegem mooy boroom julli te wóor na lim def ci julli kenn defu ko. Li mu wane ci lislaam ci jamono bii rek dëkkam bi da koy firndeel lim fi wane ak jumaa jeeg ni mu mel ak fi ngeen ci jaar. Léegi nag ginnaaw moo ko moom ba moo ko moom nag, waaye léegi kuy taxawalati ci julli ak foo mën di jullee noo war a def? La ma waxoon ci alxuraan ay del si foofu
Boo jullee ba noppi
laaj boobu laa dellu si waat, noo war a def Sëñ Mor?
Waaw
ñu ko Cheikh Abdou Lahad Mbàkke bii di defee rek.
waaw,
Cheikh Blaat Mbàkke
Ok,
doomi Sëñ Tuubaa ja
ci bëgg borom Tuubaa lool.
moom de fu mu mës a jullee ba noppi lam cee teg mooy addiyee borom Tuubaa. Te da ngay gis na muy def loxo yi tamit
noppi na amatuma ci soxla.
Moom Cheikh Blaat
amoo ci soxla, gis nga ko fu mu jullee ba noppi da ngay gis na muy def loxo yi muy soxlaatu ko, def na ko addiyee Sëñ Tuubaa.
Waaw, xamal loolu de noppatuma
laa ilaha illallah, loolu li mbir la moom. Moom noonu la daan def.
waaye nag sëñ
Noonu la daan def moom.
Ah kéemtaan la moom. Ah waaw.
Cheikh daa xam nga daal ma fàtte ci moom julli gi siblaat mii li nga ci wax tubaarikàlla, waaye moom julli gi mu ko moom a tax mu sañ ko teggile diw bul julleeti yow. Mas nga dégg lislaam da nga am loolu lislaam Yàlla digle julli fii nga naan diw bul julleeti, te lislaam képp ku fi julli wut moom dañ ñaan sariya rey na la yow nga mën a dugal ci biir lislaam yi ku dul julli doo woor nu
Moo tax wax la dëgg de. Laa ilaha.
Ababacar day màgg na lool.
waaw. Ah, Ababacar gën nga ko màgg, waaw, Omar kenn ah
Ababacar ak a màgg, waaye Omar tamit day xulafaa arbaa ñeent ñooñu
Usmaan ak Aliyu
ah
màgg na lool. Foo tuddee yónnite ba day teg leen ja,
teg leen ca ak ñu baax
waaye teewut.
waaye day li ñuy màgg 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 teggi naa leen julli musta am ci ñoom.
seen màgg ga ah mësta am.
Julli rek lu mën a xew julli.
Julli.
Loo mën a def daal
Julli moom daa mel ni moom
Ah.
da nga julli.
sariya xanaa moom du fakk moom xanaa teggi julli moom.
Xam nga
Waaye mel dañoo wax ni ba ngay tëdd ci
li fekk
Ñëpp dañ leen a
ba donte da ngay jullee xel sax
yaa ngi amum xel
xel sax teggi loolu
teggilul la ko.
te kenn teggul la ko.
lépp
Laa ilaaha aji màgg ji moom def naan
Sëñ bi ñëw jël xool ne leen diw yow ak sa waa kër bu leen julleeti.
cey kooka de xel yi daj nañ ko moom cey ma ne kooka de ba mu ko waxee la ko xel yi daj waaw Fall.
Ah Baabul Muridin Cheikh Ibra. Te moom dana am war pàcc boo xam ne sëñ Cheikh dana ko indi, maanaam spécial Cheikh Ibra Fall lay doon.
Ilaaha illallah. Waaw loolu moom mënta ñàkk moom waaw mu ñëw
Boobu dana ñëw ndax Cheikh Ibra am na ba tey ñum lëkk seen xel te
ci jotaay yi.
lool.
faaw nag ma ne faaw nu dimbali leen ci seen xel ba nga xam kan mooy Cheikh Ibra Fall.
Ci ak mat a xam.
Kon moom julli gi moom jullee tax moo sañ ko teggal ko sob, waaye teggal na ko ñeneen nag ñoo xam ne sax duñ maam Cheikh Ibra,
Ñeneen ñu maam Cheikh
Ci
waaye maam Cheikh Ibra moo ci gën a fes moom.
maam ci gën a fees.
Ba jamono ji julliwut, wóorut, natut asaka, ajul màkk, suñ taay me ko mooma moo ko teggee. Loolu de xanaa ko moomul mu sañ ko.
Te ko sikki sàkk.
loolu de ku ko moomut sëñu ko.
Ah sëñ bi wax na ko léegi.
Waaye li ci gën a yéeme ci mbir moom mooy li nga xam ne moo gën a màgg ci lislaam fi mu ne muy ndax boo nee julli ak jumaay ak yooyu da ngay xam ne Jumaay Tuubaa moom jenn melul ni moom.
Waaw mukk
Lu waaye wax waxit sorol bu mel ne Lamp Fall moom waral àdduna. Du ma la wax Sénégal wala Afrique de àdduna laa wër ko ba xam da nga ciy gis benn sorol bu mel ni bii Lamp Fall.
àdduna di àdduna amu ci
Léegi ñi tabax ko ba mu mel noonu Cheikh Mouhamadul Fadal tabaxlu ko ba mu sotti ba yemb mu jël ko tuddee ko maam Cheikh Ibrahima Fall
tabax mu jiite ko
Maam Cheikh Ibrahima murid
mi nga xam ne mooy Baabul Muridin te julli du wóorul. Loolu mbir la.
loolu mbir la. Waaye yooyu sëñ Cheikh
ndeysaan.
Kuy dugg Tuubaa moom ngay njëkkee seen booy génn it moom ngay seen ba tey mooy gindee.
kuy génn dugal ko ci ba tey mooy gindee.
Waaw loolu baal ba ñëw ci
Ki nga xam ne daal du julli du wor, julliwul wóorul,
Waaw soo xam ne jullit wóor na asaka ajul Màkka
loolu mbir la de.
nattul asuka, ajiwul Màkka, jëmmi Yàlla day xam la ne ku ko di nga dem sawara,
ajul Màkka ah
Laa ilaaha
buntu boobu de xanaa day nga tëj ba ñëw maam Cheikh Ibra ndax ragal moom day koo xam ne
nga ni jëm Yàlla xam leen ni ah nanu mosal ci loolu ñu soog a jàll mosal waaw.
ku ko di nga dem sawara. Cheikh Jéeri waa daan sugu bi muy ñëw ci sëriñ bi di jébbalu, bi mu ñëw ci sëriñ
ak mën a lekk waxtaan Cheikh Ibra ku bëgg sëñ bi
Kéemtaan la.
bi di jébbalu, nee na daa dégg Yàlla naan ko jéeri kooku nga jëm am na taalibe boo xamante ni du julli du woor, waaye ñàkk julli ga ak ñàkk woor ba ku ko linkaar ba wan na lor wa amul kenn ku lay teree dem sawara.
ah
Oh laa ilaaha
ñàkk a julli kooka
Sëriñ bi waxu ko, Yàlla ko ko wax.
oh seet
Yàlla mi wàcc julli ci gaay moom moo ko wax loola.
kon ne mi ngi wane ni Ahmadou moom julli.
Ahmadu moom julli koor wa Ramadaan nu moomee koor sëñ Mor
Kon ñu wéy ba tey ci koor waaw. Laa ilaaha illallah. Ah man de maa waaye ngeen yaakaar ne mënoon leen koo yemale foofu sax benn yoon rek.
moom kay daanaka man dama yaakaar ne xam nga waxoon naa leen fi ne nag lii ngeen dugg mooy mbir moo xam ne giru dund la, ndax nguuru Yàlla gi loo ca laal rek
Ah man de fi ne yéemu naa nag. Waaye sëñ bi lii kiimtaan la de. Waaw sëñ bi lii ñun kay xanaa fi ne dañuy tënk waaye sëñ bi moom daal lépp la moom rek moo tax waaye nag leen lu ne nga laal ca
du laal ca.
Jëmmi wax gi daal.
barkeelu ca ah te
Waaw de du yëpp sax lañ mën a wax, dañuy jël yi nga xam ne rek jullit ñaa ngi koy def tem téye na bëgg Sëñ Tuubaa, yooyee la ñuy jukki wax leen ki nga xam ne lii ngeen nekk mooy te bëgg moo ko moom.
oh ndax fi mu ne sax da may fàttaliwaat ci gis nga kooku mos naa ba nettali ci daara yi mooy naar boobu doon ne noddal ko baax ki Sëñ Xayri bi mu fi bàyyi ko te Sëñ Mor Jaxate ñu wax ko ne ko dana ko man.
Yooyee rek lañ ci jublu waaye du yëpp. Suñ xiir Sëñ Mor Jaxate topp
Sëñ Mor Jaxate moom bi mu noddalee ko baax ki timis noddal ko gee dafa xëy si ku baax ki mun ko yëg nga ni Mor yëg nga ni sa wayjur wa dem na aljana bi wayjur Mor Jaxate waaw.
waajur Mor Jaxate ma doon nodd
Mu ne ko kon Mbàkke yëg naa ne jëfal la rek am njariñ ndax sama wayjur ni ma ko xamee woon ci diine ci julli ak woor jaamu Yàlla bu fekkee dara jëriñu ko ca ma xam ni jëfal la rek am njariñ.
ci jàmm
Mu ne ko ndax xam nga jaamu Yàlla am googee ni mu mel?
moom baayam
Mu ne ko Mbàkke bon ci dimbaleen jël. Mu ne ko fas naaru góor wu rëcc ci borom xel ya dana ko sonal te amulul njariñ borom.
ndaw coono bu rëy
Dégg nga xam nga ko yor sa fas naaru góor mu rëcc la da nga ca sonn te xel ya nee na amalu ko njariñ.
déedéet te doo ca jot
Ngir lan? Mu ne ko da ko jaarale wutoon ci ku ko mën a àggale. Kan mooy àggale?
moom suñ bi rek àggale
Nga xam ne jaamu Yàlla yi
Kon ndeke loo ca sonn sonn de defoo ko hadiya jaarale woo ko ci ku baax ki
mi ngi mel ne nga ne
ah
fasu naaru góor wu rëcc borom xel ya sonal na borom te amalu ko njariñ.
fas naar góor ci borom ne sëñ Mor
Ndeke kon doo yem ci dugg ci bàmmeel sax mu lay ñàkk a jariñ de waaye dalay lor dalay lor.
addina ah ndekete yu dalay loraan
Maam bu fekkoon day yem ci maam ngay julli ba sonn nii ak di woor ba sonn jàng alxuraan ba sonn dugg ci bàmmeel ñun la jëriñu la bu doon yem ci loolu day neex. Day neex de waaye ndeke dalay sonal maanaam dana la fay fekkaat malayka yi dana la fay fekk ak xisaab yeddaange loolu la la fay fekke yow julli mi nga xam ni Ahmadu mi lim ci def dangaa fàtte bureau ba ca Ndar dangaa fàtte julli géej gi dégg nga danañ la yedd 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 ba yow du too jar dara ñun la nag te teewul ñu ne la nag li nga doon jaamu kenn nangu ko boo amoon ndimbal fa loolu lan lay booleel taxañ ba nga àgg ñu sànni la ci xur wu tàng.
waaw waaye ndeke dana fa ne waaw waaw ndeke yu ah suñ bee ko moom nga lànk mu noppi ñu ne tàbb sawara sawara de boole ceeg dem sawara
Kon nag li am solo mooy teel a nangul ki nga xam ne Seex Abdul Ahad nee na murit buy dox mën ngaa def ku nekk muy sab sang ba ci moom Seex Abdul Ahad dañ ne ba ci man mu bon mii sax
waaw kay ah waaw
Ndeysaan
noonu la ko waxee de ngir rek bëgg sëñ bi
waaw war maal boppam
bëgg sëriñ
daan ne waaye murit bu ci faatu ban teg la ci jaag Kun la bëgg a moomale kudut waaw, kudut moom aji màgg ji.
Ku tedd ki aji màgg ji.
Nee na soo mënoon a jug, nee na da ngay xeeb aw yat, jaasi ngay jël dagg boppam.
Kon ndeke kon jug wees na. Kon daal sëñ Cheikh
Waaw, te ki wax loolu mooy Cheikh Abdou Lahad nag.
Kon ko yebu teel a nangu de, teel a xam ni moo la moom.
Sëñ Blaat
Waaw, waaw,
Cheikh Abdou Lahad mi nga xamante ni ku mën aw turam
doo mën doon sawar.
dem sawar.
doo dem sawara.
Waaye sëñ Blaat moom itam alxuraan mi ñu doon waxtaanee léegi sëñ bi moom la ko rafaatale. Ne ko yow Abdou Lahad rafaatale naan alxuraan.
Ci ase yokk yokk jumaa ji,
Yokk yokk jumaa ji def ci dëkk bi université bi moo ko tabax.
juróom-ñetti yokk yoo xam daa wëraat jumaa ji, ko kon kenn mënu koo jaay mën a
Kooku di ak
Kenn moo ko kii
julli.
dama ne kooku ak riir dañ na ci moom moo wax
moom nee na mu ne ak dina ci moom.
Moo fi bàyyi université bu mag bi Cheikh Mountakha di
lii nag.
Kon kooku xam nga ne kon tubaarkàlla la.
mottali. Ah, tabax daara kenn moo wax loolu de.
Waaye danga wax ci biir lu am solo nga ne sëñ Blaat dane soo mënoon a jug kon doo mën a jug.
Soo mënoon a jug wees na.
Kon léegi nag teel a nangu fii bala ngay tëdd bay bañ a jóg.
Moo tax ku yebu teel a nangu sëñ bi, ku yebu teel a nangu.
Daa gën nag dem ba tëdd fee di naan ah
Non, di nga xeeb lan looy xeeb?
Xeebu yat, jaasi ngay wut jaasi.
kii si kon suñ si xam naa ñu taxañ jàll ci koor balaa waxtu wi am waxtu wi nañ taxañ koor gi
Waaw. Ah, kon man kay fi mu ne damay ragal ne sax moom daanaka waaw waxtu di dugg de, waaye man fi mu ne dama duy ba fees. Man kay fi mu ne xam naa ne ah léegi kon ne xanaa ñu jéem a yel ci koor rek.
nañ taxañ wa ramadaana la waxoon.
Waaw, war ma daana xam
Waaw, wa ramadaana xaamin xandam si bisimilah suñ Mor wa ramadaana waaw.
waaw, léegi fi mu ne kon sëriñ bi moom ci alquran ak julli ci ngeen jot a jaar, waaye weeru koor, diggante aji màgg jeg weeru koor waxoon ngeen ci lim ci def moom ci jotaayu njëkk yi, waaye moomeel gi
Weeru koor waaw jërëjëf loolu moomeel gi waaw xam nga kon nee na wa ramadaana ak koor itam maa ko moom.
da ko koo tere la moom.
Daa nee na yàlla teral la ma weeru koor maa ko moom.
Teraanga de moom daa mel ne koor moom teraanga.
Waaw teraanga moom lu rëy te gis nga lim ko tera te gis nga lim ko terale koor la ko terale.
Teraanga daa rëy, teraanga dafa rëy.
Yàlla nee na moo ko fayal boppam.
Teraanga yàlla de xanaa moom.
Waaye yëg nga ne léegi képp ko woorati Ahmadou lay fay.
Waaw, loolu kéemtaan la de, loolu de lu yees la.
Xam nga yàlla moo warloo woon di fay aji koor ji te koore ko ci nam ko diglee. Muy koor gu mu nangu. Koor googee Sëñ Tuubaa nee na yàllaa ko doon fay waaye léegi yàlla fayutu ko man maa koy fayee. Ndax ba ma joxaalee koor ga la ma joxaalee payoorum ñi waroon a wóor yëpp teg ko sama loxo. Képp koo xam ne koor nga payoor sa payoor mi ngi sama loxo bi maa la koy jox.
Laa ilaaha kéemtaan la de.
Waaw. Waaye nu moomee weeru koor?
Waaw, nu mu ko moomee kay moom fi mu ne sëñ bi.
Weeru koor de moom fi daanaka sax suñ ko tuddee sa xel Tuubaa lay dem Tuubaa. Fu nee koor rek sa xel Tuubaa lay dem. Ñoom dong ñoo ci yor nag. Gis nga weeru koor saaxir ma suñu daa am mbooloo moo xam ne ci Tuubaa ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy saytu weer wi jëmmi weer wi rek daa am sëñ bi daa samp ñoo xam ne ñoo koy séntu ji.
Commission boo xam ne doon
Commission boobu boo xam ne ñoom jëmmi weeru koor la ñuy teeru.
Kéemtaan la de. Ñooñu mooy ñen?
Baay Faal yi Baay Faal yi
Ah, Baay Faal yi.
ak waa rabi waa ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi dénk mbirum lislaam ci yoon wi ñoo koy teer ji ñooy waaw weeru koor la ca ràññiku.
Waaw, ñooñu nga xam ne moom ñooñu moom weeru jot sax ñu kii ko, waaye weeru koor rek moom am na ñoo xam moom spécial lañ ci ñoom Baay Faal yi.
Baay Faal yi waa kër maam Cheikh Ibra waaw ndax loolu ma nga bàyyi ko ca ku tedd ka moo ko digaloon maam Cheikh Ibra ba jamono ji muy dox ba ca Baay Faal weeru koor fi ne da ngay fi ne jëmmi waxuma la weer waaye su ne waaj weer rek fekk ja weeru ko maanaam fañ koy séntu jee loolu nooy la.
Te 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 est-ce que
Ndax événement la boo xam ne fi ne ni ñuy waaj événement yi noonu la ñuy waajalee séntu weeru koor.
la ilaha illallah,
Ngir lan? Kii mooy borom weeru koor. Waaye nag jox ko ñañ wax ne duñ julli duñ woor ñoo koy séntu jee loolu nag yeneen la.
ce la ilaha illallah,
Ñuy dem foofu fa lañ koy séntu jee yóbbu fay bernde yóbbu fay xéewal boole ci addiya indil ko sëñ bi muy benn.
ce
Waaye ci biir weeru koor foo dem xam nga lu fa xew. Dañuy xiifal. Suñ xiifalee ba ngoon jot ñu lekk tàndarma allahumma laka sumtu gaa yi daal di lekk tàndarma ñu jeex. Fii nag yooyu amu fi.
Moom Tuuba mi.
Amu fi déedéet. Fii ci weeru koor ak dëkk bu Sëñ Tuubaa moom nañuy koore amu fi.
Lu fi am?
Maanaam gis nga umte yi Sëñ Tuubaa soo fekkee fi ñu umte ñu ne tey ji la weeri feeñ guddi gi lu ñu war a jumaa ji umte ji.
waaw.
Nga gis sëñ Moussa Fassi dugg jumaa ji tàmbali wakkaana xaqan.
Ah,
Mbooloo bi fu ne ñu fay wal di ñëw.
nga dëgg de, sëñ Modou si ah.
Sëñ Mut Si da nga xam ne kii programme bi mooy borom weeru koor.
Ce ah, ndeysaan.
Waaye nag gis nga sun umee ba noppi ba dugg ci weeru koor yi soo ñëwee kër Sëñ Tuubaa gii ci ginnaaw tàkkusaan kuréel yi dañuy jàng rek.
Hizbut Tarqiyyah.
Di nga yaa xëy dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa xadadi.
Ndeysaan. Xam naa dañuy jaaree foofu noonu
Ah, waaye loolu neex na ca.
Waaw
di jaale mbokki murid yëpp suñu Aatu Jaañ.
waaw suñu Aatu Jaañ
Ah, ndeysaan, dëgg na ko de,
Ndeysaan, ndax amoon na ci cër lool moom tamit ci loolu noonu.
loolu waaw
wax nga dëgg de.
Ndeysaan, di jàmbaar lool.
loolu ñoom waa Hizbut Tarqiyyah comme ni nga waxee suñu Aatu jàmbaaroon lool ci liggéey bi.
Nga ne dañ koy waajal. Ndeysaan.
Kon foofu nga dugg ginnaaw ni ko sëñ Mor waxee, sëñ Aatu Ñu koy jàllale te di ko gën a ñaanal xéewali sëriñ bi. Moom xam naa dana dooti ko foofu ba nga xam ne keroog bi ko gaañi di gunge ma ne ah tertu ba de ko mënoon a fekke
Dana ko fa dundal nga xam naa.
Dana neex de.
mooy gën a rëba joo de. Tertu ba du yombee noonu moom, koo xam ne sa lépp ci aji màgg ji nga ko jeexal.
Sëriñ Tuubaa mooy
Waaw, baax na tubaarkàlla, tey lay xam ku mu doon liggéeyal.
si yaatu nga xam ne
Léegi nag dafa mel ni yéen a ngi ci waaw.
Mos naa ko wax benn bés de. Bi ma ko yëgee, ma ne si ñaar tey mu dee de.
Mbadou ah loolu yéeme na de.
Bi ma wax loolu waa ji ne lan loolu tey mu dee, ma ne ko bàyyi ko xaside ba mu teral ko bàyyi ko.
Da nga doon wax lu ndaw moom.
ak wér wér na.
Da nga doon wax lu ndaw de.
Waaw
Ndax lu mel noonu firnde ji mooy xam naa ñi ngi ñëwaat foofu,
Yéeme na lool de.
waaw.
waaye firnde ji mooy li aji màgg ji waxoon ci sëñ Ibrahima Fall Buna bi mu fi bàyyi ko, nga xam dañu Ibrahima Fall Buna day ña ngi koy teral teraanga joo xam ne waa barsax gépp yëg nañ ne am nañ gan tey. Waaw, ngir teraanga mag ñi laaj ko ni ko Ibrahima Fall Buna, mu ni waaw, mu ni ñu laaj ko ni ko ndax teraanga joojee day yem ci moom rek wala ñëpp la?
Ngir teraanga yu rëy
Mu ne sëñ bi ni leen ndax ku ci amoon gan gu mu fonk teraanga ji day yem ca moom rek waa am déet. Ñu xam xel, waaw, ñu xam xel ni moom xam nga Sëñ Seelu mii su ko Cheikh Mouhamadou Mountakha doon seet si moom, yaakaar naa teraanga ya du yem ci Sëñ Mountakha rek moom.
ak xam waxin. Waaw, moom kay déedéet, moom kay ma yaakaar bu wér.
Waa koñ bépp dañ yëg ni Sëñ Seelu am na gan. Ñu ne tekk ne ah Mbàkke moom kay ñëpp dañ yëg ni moom teraanga ji yaatu na.
Amiin, ay waay, Yàlla na yokk
Mu ne xàkk saa noonu la demee. Kon mooy waa barsax gépp ñi nga yëg ni Buuna agsi na.
ngir teraanga yu rëy.
Nee na ñoom tamit mag ñi laajaat ko ni ko Mbàkke ndax teraanga joojee tey rek la yem wala day wéy? Mu ni leen seen boroom xamal na ma ni teraanga joojee day wéy ba saa di taxaw.
Allah,
Kon si Ibrahima Fall bu ne ba bisub tey bii ndeke ña ngi koy teral.
ña ngi koy teral.
Waaw, ñu laajaat ko de ni ko ndax teraanga joojee day yem ci moom rek, ndax day yem rek ci say taalibe wala ñëpp la nag? Aji màgg ji ni leen nag seen borom xamal na ma ne saw ñooñu rek la ñuy teral.
Ah, ak fonk ñu moom maa la xamal loolu de.
Yaa ngi seetlu
Waaw, moom kay ñu àpp
Kon de xanaa kon si aatu moom itam da cee duggaale rek.
yaa ngi ci maanaam yaa ngi
kay waa yaakaar ne moom fi ne moom maa ngi ci
Léegi nag yaa ngi woon ci koor,
ci koor.
koor saahir maa
dégg nga. Léegi kon dafa mel dugg nga ci. Léegi bu ñu waxee weeru koor ci saa yi xarma rek ni ne xamee ne moom aji màgg ji mooy borom weeru koor ci nga nekkoon.
Ku baax ki
Sëñ bi wax na ko ci umteeg jumaa ja ak ay neex, laa ilaaha illallaah. Léegi nag mu nga jàllal ci fajaroog jumaa ja, alfulkul masoon yeeg yëpp rek bëgg naa
Jàllal.
day ñëw.
ngeen ñëw ci ni muy amee sëñ Moor.
Waaw, sëñ Mor ñëwoon fulkul maçon, fulkul maçon moom yaatu na.
Fulkul mason.
Waaw.
Waaw, mu ngi yaat na moom fa lañ koy dundalee.
Waaw, moom yaatu na lool. Waaw, fu ne lañ koy dundalee.
Xam naa daal takkusaanu koor moom ñëw Touba neex na lool.
Waaw, takkusaan koor yoo
Fii ci Touba
Fii ci Touba
ah dem njaarim bàyyi xam nga rek njaarim
jar na dekki de. Njaareem, ndeysaan,
ak Thiès, te mu ne loolu
Thiès
Cees
yëpp murid yi la.
mboolem dëkk yi Sëñ Tuubaa moor boppam ba sam fa waayam noonu lañ ko dundalee.
ba ci soowu sax.
Ba soow fi nga gaaya tàkkusaan su jotee da ngay xam ne murid yi moom bàyyi mu xagge yi ñu rëy bàyyi nangam ndax lan Sëñ Tuubaa moom yoru koor faaw teral ko
Waaw. Ndeysaan.
Ndax daana ko gaslul ay teen.
ndax Sëñ Tuubaa ah daa ko su teen daan ko di ko tertu di joxe alalam di ci def ay xéewal yaatu ngir lan fajaru
Waaw, di ko waajal ci nu nekk la daan waajal. Fajaru koor nag.
Fajaru koor.
koor soo ñëwee Tuubaa moom da ngay xam ne
Cey ma nag fajaru koor.
Ah waaw, ci jumaa Sëñ Bamba ji
si Ibrahima Gueye fii ci jumaa ji mag ji
Jumaa ju mag ji
ak Sëñ si Xaadim Caam ca Darul Minaan.
suñu xaarim Caam Daaru Minam si Bla Touré ka suñu Sohaybu
ca Daaru Minam. Daaru Minam. Ndeysaan,
Ay waaye ndax waaye sëñ bi loolu neex
peñ suñu Sohaybu ngir
ndeysaan.
na kat, nga xam ne
lan
Lépp rek
léegi dañuy dundal fajar gi,
di
fajar gi.
dundal takkusaan gi, dundal yor-yor gi, lépp daal ñun moom duñ bàyyi dara.
dundal fajar gi dundal tàkkusaan gi.
Ndeysaan.
Waaye léegi ma bëggoon ngeen ñëw tamit ci ndogu yi,
Waaye nag
Ndogu yi.
maam Cheikh Ibra yow
ba ngeen ñoo xam ne sëñ bee ko moom. Da ngeen njëkk ba nga maa ñëwal ci ndogu yooyu, danga may ñëwal ci ndogu yi jumaa yi Tuubaa ak ni ni waajal maam ni ni joxee ndogu
Jumaa
koor
ak yeneen barab yi koy def, ni ni mënee joxe teraanga. Waaw, foofu laa bëgg nga duggal ma.
waa xitma muqaddama waa xitma
Waaw waaw, ngoonu takkusaan nga ñëw jumaa ja.
ak jumaa ji
foofu de jot ndogu la moom. Amul fii kenn du fi ndogu, amu fa jot ndogu.
jot ndogu
Nga xam ne fu ku wàcc Tuubaa boo jawalee jumaa ja ndogu ba sab kollu fees del ngay sant.
Ndogu ngi rek ndogu
ndogu nga xam ne
Loolu njaayee ne xam nañ ci dara, ndax fi mu ne budget bi rek su koor yàlla ñu koy xayma
nga xam ne bu baax.
ay millions
ci ay millions yu takku lay doon. Daaw jéeg rek budget bi ma ci mujj a xam 30 nangam million la, 30 nangam million
ci ndogu ci ndogu rek
Te loolu lépp nag fii lay amee.
weer wi ndogu kese la de, ngir ngeen xam ne nag kii moom koor mooy ki nga xam ne jumaam ndogu yéen fay def bu weer wi jeexee ban ko xaymaa ci man bi ma ci mujj a xam 30 millions yi teg na,
ndogu rek ndogu rek
Ndeysaan.
su ma jumu 34 wala 36 yooyu la woon.
maanaam daal kon daal da ngay wax ne bis bu set 1 million nangam dépasse
Chaque jour 1 million et quelque la ñuy dépassé chaque jour.
Ci ndogu yi.
ndogu moom sëñ bi ah
Waaw, ku ci bëgg gën a xam lu leer sax dama lay tegtal foofu gën a xamee, surtout Moukhaddamatoul Khidma ngay dugg ñëw Ramadan nga gëstu loolu ma la wax.
dit yow kay moom ku fa ñëw rek ku fa saan rek xam na ne fii moom fi la yëfi xewe.
Waaw,
Te ñëw te ci waa Muxaddamatul Xidma nga ñëw de, ñëwagoo ci Baay Faal de.
Moukhaddamatoul Khidma Baye Fall ah ak si ñoom di xadi.
Ndogu Baay Faal seen di xadi si Seex Ndigal si la xam ma war nag
Xam na leen de. Ci yooyu yëpp ci koor gi la.
mboolem njabootu maam Cheikh Fall gépp ay millions lañ ciy dépassé.
Kon de xanaa ndogoom la woon ci maa yomba
Ah
Wuut ah
ci xaal ba.
ah,
mu xaal
Ah
moo waral ndogu yi nii,
moo waral ndogu yi.
tet tet moo waral ndog yi tasaaroo na de.
ndogu yi tasaaroo na. Waaye xam naa leen nag, gis nga ndogu yooyu
Ah
Tet
nag ci moom gi moom koor.
waaw.
Sëriñ bi nee na jëmmi ndogu yooyu noonu moo fawxa koor gi.
Ah di ah waay waay, loolu la mbir la moom.
Ndogu yooyu ñu séddale.
Waaw.
Nee na moo fawxa koor gi. Naajee tukal yow ma wa xablal yow mi wa lii jaxaltal fitra fawqa sawmi.
La ilaha illallah, wali jaxalal fitra fawqa sawmi.
Yeneen xam nga waaye da ko moom.
Moom gim ko moom moo tax mu sañee def ndog yi mu fawxa koor gi.
Moo tax man xaw moo kawe koor gi amul feneen moom.
Nee na maam Cheikh da koy yor moom wakaa naqan bis bàgg ci bay doon ah doom Sëñ Bàmba mën a fay.
Oh.
Dafa fay waaw, waaw, sow mi.
Sëñ Bàmba jël na sama ndog yi def ko mu kawe koor ñi doon woor.
Waaw. Waaw.
Ce la ilaha illallah.
Nga xam ne ko Cheikh Ibra déggee.
Maam Cheikh Ibrahima mos na koy wax ci baatu ndog, bind doom bindal baatu bi mu binduloo ndogu, mu bind ko mu ne deel ñeent la,
Waaw. Dog.
Mhm.
keef gi 20 la, xasa xeet googee ci kanamam di juróom, dégg nga, boo ko boolee mu jox la 29.
Mhm. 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 Ndeysaan.
Muy li gis nga limub 29 yi ci koor, maam dafa dëxëñu, maam siru weeru koor yi moo dëxëñuwaat ci ndogu yi maam Cheikh Ibrahima.
Biir ndog yi.
Dégg nga ko, moo tax maam Cheikh Ibrahima noonu ah doom ndab dabe.
Nga xam ne loola ndab dabe.
Mhm.
Waaw, maam bindal ndab mu bind, bindal dabe ñu tollooy xaraf mu ne ndab
Mhm.
Ndab dabe.
dabe, ku la dàqa joxe ñam gën la gën maam dabe ba raw rek bokk ci góor ña, dégg nga.
Te it da caa teg ne baraw. Waaw, nee na man sama bis bu ne.
Mhm.
Xaw ba mu waxee lii ba noppi.
Mhm.
Te la waxee daal ne sama bis bu ma joxe ndogu.
Mhm.
Nee na am naa ci yoolu weeru koor yëpp.
Ah, mooy ndogu yooyu mu waxoon 20 fan ak juróom-ñett.
Mooy ndogu yooyu. Muy 29, mais saa su joxee ndogu. Nee na am na ci yoolu ku woor weer yëpp moom maam Cheikh
Mhm. Ndeysaan.
Baay Faal de kon xanaa li ni financé moom ci weeru koor buñ la ko waxoon moom seen bis xanaa kon xam nga man moom Muxaddamatul Xidma laa wax
Mhm.
Waaw.
Mhm.
te xam naa ci dara tuuti tuuti moom taxul ma xam lépp waaye xam naa ci tuuti,
Moom seen bit
Mhm.
waaye xam naa ne trente nangam millions yi day rafet moom. Bis bu set 1 million et quelque la ñuy dépassé ci joxe ndogu képp.
Waaw lan de ilaha
Te Baay Faal da xale
Loolu de xanaa kon moom
Baay Faal ñoom man day Baay Faal ki doo indi indi Baay
ci diggante ñoom murid déet ñooñu
Baay Faal yi moom
Faal yi kenn ngeen def xam si am di xarit xam kooku day ndogo mi moom
déedéet seen bi xaddi.
foofu it bunt la, bunt boo xam ne
masha Allah
Waaw.
maanaam bunt boo xam ne ci ni ma ko waxee léegi ci Muxaddamatul Xidma damay gis ni ku ci bëgg, ndax loolu am na ñoo xam ba tey xamaguñ liggéey boobu ni mu réyee, waaye ku ci bëgg a comme ku ci bëgg a tàbbi wala nga bëgg jàpp joxe sa hadiya ndax ñëpp a ci xaj, boo demee ci kii Muxaddamatul Xidma bi rek moom daal da nga ci xam lu leer a leer misaal hadiya ak mboolem bërëb yi ñu koy dundale, ndax kat mat naa barkeelu, ndax borom weer wi daa fonkoon weer wi muy weeru Ramadan, dégg nga, waaw.
masha Allah rek. Mhm. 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 Ndeysaan. Mhm. Ndeysaan. Weeru promotion la. Weeru promotion la.
Dégg nga da koo fonkoon, lu ci waay def nag da nga ko gis.
Waaw, Ramadan.
Mhm.
Waaw, kon siñ seelu xanaa foofu de moom.
Waaw, kon waaw naafila ga sëñ galas.
Ndeysaan.
Waaw.
Mhm.
Sëñ galas soo ñëwee da nga xam ne fii la fi xew moom.
Mhm.
Moom loolu jar na dong ñuy woote yoro koor maam sëñ galas di naafila ñëpp toog di ko déglu.
Weeru koor ci tari kamil ba mu mat sëkk te tii moo ko fenn.
Ba am mat sëkk titi moo ko.
Ndeysaan gaa ñi jàng ci xasida yi.
Maanaam fajaru koor,
Gars yi waaw. Waaw.
Ah.
takkusaanu koor ak guddi koor, ku tarde Tuuba tarde nga lépp.
Waaw.
Kon daal day morom koor.
Waaw waaw, moom daa xam naa ne sax mëneesu caa
Ndeysaan.
Xam naa moom
mel na ni moom lépp mëneesu ko wax.
Mhm.
Da gaa ñi moom dañuy wax ni li duuf ci nag wi
waaw lépp xam waaye nag.
Mhm.
xëjul ci cin li, waaye xëjandoowu ci sax lan war di wax nag xëjandoowu ci, waaye li duuf ci nag wi daa xëjandoowu ci cin li.
Mhm.
Loolu boo ko doon firi ci ñun mooy li ñu bëgg a wax ci aji màgg ji daa xëjut àdduna, sunu dund la xajut.
Xëju na woon. Mhm. Mhm.
Faaw ñu bàyyi xam naa rek.
Mhm. Ndeysaan.
Waaw, ba Yàlla na yaa waaye ba wuy ji rek la bari ñu sokkee mën a xam dara, waaye nag ñuy barkeelu rek, lii kon ab barkeelu la.
Ndeysaan. Mhm.
Barkeel.
Mhm.
Kon mel na ni ñu ñëw ngeen ci julli ci ab tënk, ci koor ci ab tënk, ndax lépp ay tënk la rek ban xam ne moom kii nag moom képp ku ñuy wax naan yaa moom nangam dañ la koy jiiñ, waaye moomu ko.
Waaw. Moom ko mos.
Waaw, ki ko moom mooy boo ñëwee ci dëkkam bi nga xam ne moo ko moom.
Daa xam ne moo ko moom.
Waaw, fii moom xale yu tuuti nga fi gis ñoo xam ni li ngeen wax ci Alxuraan yi daa amaat, daa feeñaat ci koor yi.
Waaw.
Tuubaa ngay ñëw fekk fi xale bu tuuti boo xam ne da nga koy yërëm te téewut.
Amul 10 at.
Waaw, da ndeysaan day jaayante di woor di si jéem a sonn ci diine.
Di woor. Waaw.
Kon daal loolu yëpp day wane ni waaw di dem, waaw dina fi la ji.
Boole ceeg naafi la jàkkee soo demee. Gone yi rek ay naafi la.
Moo tax sëñ bi mi ngi lay wan ni la maamum koor.
Waaw.
Kon sëñ Mbàkke waaw.
Ma ne ñetti weer yi. Waaw, waa kër sëñ bi doo ngay gis ñetti weer rajab ak li topp sax Saabaan koor ñetti weer nga gis waa kër sëriñ bi ñooñ ñu ndaw ñu mel kaas Moussa Touré.
Ak Ramadan ñu màngo ko.
Xoolal ñooñu ñetti weer yooyu dañu ko toog benn bis.
Ñu màng lépp.
Waaw.
Loolu ci sëñ bi la am.
Waaw.
Koo xam ne amul 20 at te ñetti weer yi ko toog benn bis. Te weer bi jot mu bàyyi ko ñetti fan gën ko gàtt ñetti fan wala mu def mu 15 yoon.
Waaw.
Ce
Waaw.
Te kooku ci ñooñ sëñ bi ñi gën a ndaw la bokk ci ñoom sëñ bi.
kon day loolu nag wane na ne mooy borom lépp.
Waaye nag xam na am na sax lu ma fàttali.
Kon xam waaw.
Mooy laylatul xadri ci biir weeru koor la.
Ah.
Laylatul xadr waaye Laylatul xadr nag suñu am fu bind moo ko moom dañuy bàyyi ba foofa ñu dugg ci biir Laylatul xadr ak ni ko suñu moomee.
Kon daa kon ba war faa ñëw. Kon de xanaa kon xanaa dañoo war a teg foofu suñu baaraam ba dellusiwaat ak jàmm.
Waaw, moom ko day mel ne gis naa ne waxtu yi xam ne
Waaw, xam naa dese nañ tuuti sax, waaye daa mel ni gaa ñi damaa yaakaar ni fi mu ne moom ñun tey fi mu dugg moom moo neex neex goo xam ne kéemtaan la.
ah.
Yaakaar naa dañuy tegee ni foofu suñu baaraam.
Suñu ñëwaatee mën a wéy ci Laylatul Xadar ak soxna Maymunatu.
Laylatul Xadar.
Jiitu korte gi ñëw nañ ci de, jiitu korte gi suñu maa yomb ak jiitu korte gi xaw jumaa ji.
Dégg nga. Oh.
Dana ñëw.
Dégg nga, su ko defee ñu doog a wéyal nag ci yi ci des.
Waaye yi des.
Kon de xam naa kon noo ngi tuub bu baax rek di santati aji màgg ji bu baax a baax. Suñ maa nag tey wax nga lu neex de. Maam ni nga ubbee woon.
Waaw.
Nga ne noo ko waxeeti woon noonu, ni nga ko waxee woon ci ubbi gi.
Ki dox suñu diggante ñaari jim xaaf yi.
Jiim xaaf.
Mooy ban ak ban?
Jàq ak jaaxle.
Ci ay ci jërëjëfati kooku kon de santat nañ ko bu baax ci lépp.
Kon ñoo waxtu des na.
Waaw, santat nañ ko ci lépp. Ah, ñu wéyale wala?
Nañ dem ci kanam, jàpp naa ne daal ci des na.
Ah waaw, 45 rek jot 15 de dese ngeen ko moom.
Nañ demaat bi ci kanam.
Aja kon.
Kon demee ne kon ñoo ngi woon ci bayitu akramani bi salawaatil xamsi wa ramadaana xaamiyan xan si. Kon ginnaaw bu ñu jógee ci alxuraan leeral ci liñ ci mën a leeral lu jot ak julli ak weeru koor wi, ñu leeral ci yi nga xam ne mën nañ ko ci leeral te yi ci des ëpp, ndax li nga xam ne ñun xamuñu ko ak yéen xam te mënuñu ko wax moo ëpp fuuf ci liñ wax.
Julli.
Waaye daal doy na sëkk ci képp ku bëgg a xam loolu rek nga xam ne kon moo ko mën a nii. Waaye nag sëñ bi xam nga yëmul ci yooyu.
Da nga bëgg ubbiwaat beneen.
Waaw moom xam nga ginnaaw yooyu.
Boo fi ubbee.
Ah.
Baa nag fi xajale.
Sa
Ah, ñëwal rek.
Xam nga dañuy wax sarixa ak xaqiqa. Léegi ñu ne diw day sarixa nangam, suñ daan nee na sarixa xaqiqa maa xam.
Ah, loolu moom mbirum ba loolu moom suñu sarixa ak xaqiqa.
Jëmmi sarixa, sarixatul mutahara ak xaqiqatul munawara, suñ daan nee na yàlla may na ma ko. Xam nga Waaw, bu ñu ko xam sarixa mii nga xam ne ñu bare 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 Moo leen tee gëm Sëñ Tuubaa baano kennal ko.
Sarixa mi. fi ne nii ñu ngi ci dox di sarixa sarixa.
Sëñ Tuubaa nee na maa ko moom, sarixa maa ko moom, xaqiqa maa ko moom.
La ilaha illallah.
Xam nga julli yooyu yëpp sarixa, xam nga sarixa mooy yoon wi, xaqiqa mooy lay atte. Waaye yooyu yëpp lay dugg ci li doon wax ci diggante alxuraan ak julli ak yooyu. Waaye jëmmi sarixa mi nga xam ne mooy atte ak xaqiqa mi nga xam ne mooy xool biir gi, Sëñ Tuubaa nee na maa ko moom.
La ilaha.
Mooy li lay contrôler sooy julli, li lay contrôler ñaari sàrt lay contrôler, nee na moo ko moom.
La ilaha illallah.
Xam nga sax waaw yooyu yëpp mooy borom.
Da koo bind.
Waaw, da ko bind.
Fu mu ko wax?
Réew mi loo wax ñu fu mu ko wax moom.
Fu mu ko waxee laay xaar man lii moom dama koy doog a daloo suñ seelu kii loolu kenn
Xam nga sëñ moom mboolem nguuru yàlla gi loo ca laal mu bind ko ne maa ko moom. Loo ca laal rek suñ daan ne la baal maa ko moom, nga ne ko waxu mooy mi ngi nii.
Boo ñëwee ba ci weer yi da ciy am.
Ba ci weer yi day ñëw.
Ah.
Suñ tuwaa dane man la kay sariatun mutahara, kon maa moom sariatun mutahara.
Sariatul mutahara.
Waaw.
Ba tey de kon dama waxoon ca fee rek man la ka nii bis salawaat.
Bis la akramani.
Akramani, waaw.
Fee akramani.
Man la ka nii laa waaw.
Fii daa moom loo na ma sariatun mutahara, jëmmi sariya nga xam ne mu lab gii gu jub gii nga xam ne moom la yonent bi indi, nga xam ne képp ku ko wàcce wàcc nga ko, bokkutoo, maa ko moom. Waaye nag yàlla nag da caa boole wommataale ma xaqiqa, ndax ñaari tànk la. Daane wanqaada lii xaqiqatul munawara.
Loolu leer na.
Dégg nga, Moom loo na ma sariya, wommatal ma xaqiqa.
La ilaha illallah.
Kon mooy borom sarixa.
Mooy borom sariya.
Mooy borom xaqiqa.
Mooy borom xaqiqa.
Waaye moom gi mu ko moom tamit.
Waaw.
Moo tax nu ko neex la koy defee.
Yoon bi kay si ngay fekk yëpp ñaari yëpp sariya yu set wicc yoo xam ne amul dëng ak xaqiqa ju leer naññi ak nag loo xam ti ko moom loo xam ne du sariya du xaqiqa.
Kon kay loolu yi da nga ciy dégg ni moom maanaam aji màgg yi moom dara tënku ko. Xam nga fi mu ne ñu baree bare fi ni daanu ak fi ni jumee bokk na ci. Mooy sëriñ bi moom li mu wax lii la. Abdullahi wa xadima rasulihi.
Ak jaamu
Yoon ñu xàllal lii la. Bëgg laa tënk ci sariya kese.
Sarixa.
Leneen loo def ñu ne la sirk.
Ñu la sirk.
Leneen loo def ñu ne la dangaa riir jàngoo. Leneen loo def ñu bëgg a yàq sa pas-pas. Kon da nga ci xamee ni aji màgg ji dara tënku ko, tënkuwut ci dara.
Ngir sariya.
Moom dara tënku ko, waaye moom it tënkuwut ci dara.
Tënku ci dara.
Maanaam moom lu ko soob def la.
Lu ko soob def.
Ndax li mu wax ne yaa maalikal mulki lii wasaxta doona jawan fil mulki wal malakooti dahra yàlla. Boyal googu ñu ko boyal nag, nga xam ne ku nu mbaa yàlla moom lu la soob def.
Lu soob def.
Am na fu muy waxee sax ni boyal gi ñu ko boyal moom dañu loolu yi sax yàlla ma yàlla na ko samay tëri Baydu ba nag laa teewlu moo ko mën a indi.
Samay taalibe. Waaw.
Dégg nga, waaye ñun sax dañ cey duggaale.
Ñun ñëpp.
Kon léegi bu dee nag moom sariya wëlbati ko moom xaqiiqa, kon kooku dara tënku.
Bu wér.
Loolooy sabab ku ko bëgg a atte rek rek ci sariya da ngay juum.
Ndax li la
Ku ko bëgg a sare ci atte itam ci xaqiiqa da ngay juum. Waaye la ne fa sëñ bi kon mooy xaxu naa jooy.
Te xam naa moom dana jàgg.
Ah.
Waaye moom gi moom sariya
Ma laaj ko.
Nee na moom sëriñ bi jël na sariya ak xaqiiqa def ko ci xasida yi.
Ah di
Ginnaaw bu mu moomee sariya moom xaqiiqa.
def na ko ci xasida yi. Loolu fu mu ko wax moom itam?
Ci xasida yi. Ci boo demee ci diiwaan bu naan allahu bi ñu tënkee allahu.
Diwaanu Allah.
Allahu, sëriñ bi am na xasida gu muy wax naan ij'al, waaw, taalifi xayaatan li sarixatika wa lil xaqiqati amin ya rabbal alamin.
Maanaam daal xasida yi Mooy dunduk sariya ak dunduk xaqiiqa.
Ok, muy dunduk sariya. Di dunduk xaqiqa Te Yàlla la wax ne ko def ko.
Def ko.
Te defuk ya defaluk Sëriñ Tuubaa nag.
Yàlla.
Sëriñ El Hadji Mbàkke nee na ma ngay leeral ci doole mbindum sëriñ bi.
Waaw.
Boo déggee sëriñ bi di ñaan lu am la ba nopp. Maam si lay day wax ci doole mbindum sëriñ bi ne maanaam mbooleem ñaan yi nga xam ne sëriñ bi mi ngi koy ñaan, fekk na Yàlla jox ko ba noppi.
Doole mbindum sëriñ bi.
Waaw.
Waaw, ne ko ñaan ma ko.
Ne ko ñaan ko.
Dana ko Ahmadu del wax di dem, ndax yow sang miim sama jiim da nga fay jiitu.
Da ko fay jiitu.
Bala nga ne ma ma nee naa la jëlal.
Bala nga naan moom may ma nee naa la jëlal.
Nee na jëlal.
Waaye ni nga ma koy ñaanee moo ma neex, di ma xamal ne may Yàlla.
May Yàlla.
Waaw, moo tax nga ngay ñaan yooyu noonu.
Aw.
Sëriñ bi bindal ko boppam.
Waaw.
Maddaliyal xusna wa maddali sayat man lii yaqulu haaka qablu maddiyat.
Ku wér.
Muy bala maa ñaan la ko Yàlla yi def ba noppi.
Def ba noppi.
La ilaha.
Kon ne ko nag ñaanal.
Ñaanal.
Ndax ni ngay bindee day yëngal sama aras gi, di yëngal sama kursi yi, di sàbballoo sama malayka yi, di reeloo yonent bi.
Ok.
Man mii sax damay bégloo.
Eh waay.
Kon nag ci déggee ne wàcc xaluk Sëriñ Tuubaa gone nga jàpp ne sëriñ bi dafa taxaw taxawaayu ñaan, taxawaayu fa taxawaayu ñaan, fekk na mu am loola ba noppi.
Ci
Moo tax am na ku ne sax wàccaxal goo gis taxawaay sant lay taxaw, waaye nag taxawaay ak ñaan.
Taxawaayu ñaan.
La ilaha illa, est-ce que
Kon ndeke sant la, waaye boobu am na ko bu yàgg.
Am na ko bu yàgg.
Ndeysaan.
Balàq ko.
Balàq.
Moo tax ngay gis mu naan nangam la ma doon wax fee, Yàlla joxoon na ma ko ci at sàngam bu yàgg, waaye nag maa ko bindutoon.
Maa ko bind.
Yaa kon moom mooy borom sariya ak di borom Léegi ku
Borom xaqiiqa. Ba noppi jël xasida yi def ko muy dund ak sariya, dund xaqiiqa.
Di dund sariya.
Léegi nag nga bëgg a yow sukkandiku ci sariya ni da nga koy dingat.
Dangay dégg.
Nga koy dingat.
Waaye si yow kay fi nga ñëwoon léegi te sama xel ñëw ci mooy yow li nga moom mënu la tënk.
Loolu xanaa mooy ak réer dëgg nag. Waaw. Waaw. Li nga moom.
Li nga moom sa téléphone bi mënu laa tënk, yaa ko mën a tënk.
Wax nga dëgg.
Xam nga lu tax yaa ko moom? Te moom nga ko moom moo tax nga mën ko tënk. Waaye nag su la moomoon mu mën a tënk. Sëñ bi nag mënta moom xaqiiqa, moom sariya ba noppi di ci tënk, déedéet. Jëmmi sariya xaqiiqa ñoo tënku ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa tënku ci ñoom. Dégg nga loolu?
Ak wér.
La ilaha.
Léegi nag da ko moom moo tax.
Moo tax yoon wi néew, moo tax yoon wi
Moom gi mu ko moom.
Moo tax yoon wi lu ne gis ci.
lu ne ngay gis
Moom tënku ko moom sëriñ bi sax yem ci.
Yoonu murit.
Waaye ji daa dem ci boppam ba ay taalibeem sariya tënkatu leen.
Tënkatu leen.
Ku mel ne maam Cheikh Anta Gaawaan.
Waaw.
Sëriñ bi dana ko yow nooy toppee sa bànneex di àggee noonu ci Yàlla.
Waaw. Sariya moom.
Te sariya demee loolu amu ci yaakaar naa.
Déedéet, amu ca sariya loolu.
Moom gi moom nag moom sariya moo tax mu sañ a jëlub taalibeem def ko noona.
Waaw.
Nee na bi sëriñ bi wax na leen ne leen ku ne jaamu goo xam
Ci jaamu Yàlla yi.
Ci jaamu Yàlla yi na nga ko defee. Bu kenn maam fanaan ci kër gi te bañ a ñàkk nekk ci dara. Nee na ñii di jàng Alxuraan, ñenn ñi ña ngay julli, ñenn ñi di werd. Ku ne daal yaa nga ca la nga nekk rek. Maam Cheikh Anta Gaawaan sol ay baxaam. Ca booba bu naan jamono jii nii danaa essayé jasineer yu baax ak maam essayé mbaséeris yu baax. Ñu jàpp ne day génn, maam Cheikh Anta dem jàll ci digg lalam tëdd di nelaw.
Seen daful la.
Nee na fu mu wëlbatikoo daal di sant ku baax ki.
Ah. Jërëjëf.
Jërëjëfati aji màgg. Nee na bi mu xëyee suba sëriñ bi daal di wóolu ñëpp, ku ne mu laaj la ana ci loo nekkoon, ku ne di lim, ku ne di lim, ba mu àgg ci maam Cheikh Anta Gaawaan.
Waaw. Cheikh Anta.
Ne ko yow ci loo nekkoon? Mu ne ko Mbàkke daal xam naa tëdd di nelaw rek, waaye fu ma wëlbatikoo rek di la sant.
Sant sëñ bi.
Sëriñ bi ne leen nelawam yi wecc na seen jaamu yi.
Ndax daa sant.
Daa sant.
Nelawam gi wecc na seenu jaamu Yàlla yi.
Nelawam yi seen jaamu Yàlla yii.
Te mooy day lii nga wax am na koo wax ci kanam sa bu xëy toog ba ci ak daan ne jërëjëf ci borom tax mu ne ko xakk saa. Jaamu Yàlla gu dara mënta yàq day mi ngi noonu. Jaamu Yàlla gu dara mënta yàq mi ngi noonu. Te itam asukuru xibaadatun minal xibaadaati akramuha wa asaduha, moo gën a tedd te moo gën a màgg. Mu ne ko kon sa nelaw yee gën a kawe jàmm. Kon ndeke sant sëñ moo gën a kawe yooyu.
Koy sant Sëriñ bi di la dolli.
Bu bari mbir la.
Waaw.
Fi ne ku ko naan jërëjëf Mbàkke rek mu lay dolli.
Kon ku weddi laajal Cheikh Amar Diop ah.
Waaw kay.
Moom mi sax woon a sant sëriñ bi.
Nu mu ko waxee.
Moom sëriñ waxtu jot day gis sëriñ bi di ko dolli moom. Sant sëriñ bi.
Ndax la in sakartum La asidannakum.
Ne asidannakum.
Te loolu it jëf na ko, ñaar ñëw nañ ci moom, mu ne ana nu ngeen def? Kenn ki ni ko Mbàkke ñi ngi muñ rek. Kenn ki ni ko Mbàkke ñi ngi sant rek. Ñu toog tuuti xéewal agsi gu yaatu, mu jël ko ni ko cas jox ko ki ni ko woon ñu ngi sant. Ni ko la in sakartum la azidannakum. Kene woon ñu ngi muñ, mu ne ko inna Allaha maa sabirin.
Yàlla ànd ak rumuñi ci njàngaleem ma.
Waaye Lan mooy sunu cant ci moom?
Waaw, loolu la moo mat a indi. Waaw.
Dañoo yombalal cant gën ko war a sant.
Nu mu ko yombale?
Ndax nee na bu nee bëx bëx wala mu ne war war yëg leen ne man.
Oh.
Yëg googu ñu yëg ne mooma nañ yëg ne Sëñ Tuubaa Nee na day taxawee taxawaay cant ci moom.
Bu neexee ak bu naqaree yëg ni mooma. Ku ci mos sa cin mu saf yégal ne naar bee ko xorom.
Naar bee ko xorom. Kon ndeke cant ko.
Kon ba tey yéen da ngeen a jaaree foofu ba dugg si. Waaye ci moom gi mu moomoon sariya moo ak xaqiiqa.
ak xaqiiqa Liñ jublu rek moo di jëmmi ñi ñooñu ci boppam.
Moo tax Waaw.
Saxoo sant sëriñ bi.
Waaw, nañ koy saxoo sant.
Ñu ngi koy saxoo sant.
Di ko liggéeyal.
Ca fa nga ne woon.
Looy def di ci liggéeyal ku baax ki. Loolu ku ko mos fi ne du ko bàyyi.
Loo def rek liggéey Sëñ Tuubaa.
Waaw, ku ko mos du ko bàyyi.
Da nga yëg ni mu nangoo.
Waaw.
Ndax day fenk ci sa jëfin. Loo jëf Yàlla rek da ngay gis la ca Yàlla digg woon. Dala cee dala dalay dal.
Te sant sëriñ bi nag mooy dëgg dëgg sant Yàlla.
Fa sukkuruhu.
Liggéeyal sëriñ bi mooy dëgg dëgg jaamu Yàlla. Jàng xasida mooy dëgg dëgg jàng Alxuraan. Yooyu la gaañ xamul ba tey.
Léegi yow si Ibrahima Diop almasari.
Nooy def ba xam ko nag laa xam.
Lu mu ci wax?
Loolu almasari yi.
Waaw, almasari wax na lii.
Cheikh Ibrahima Diop. Xam ne sëriñ bi daraan ko xool naa ko Ibra Diop ko la jàngal xaru ci mën a wayam.
Waaw, li nga wax
Sëriñ bi daraan ko xool ba jàgg ne ko Ibra Diop ku la jàngal xaru ci mën a wayam.
Cheikh Ibrahima Diop almasari.
Ci mën a wayam. Kon sëñ bi comme naan ko jàng xaru rek mën ngaa way.
Mën ngaa way. Cheikh Ibrahima Diop nee na fa sukkuruhu.
Waaw.
Sant ko moom Sëriñ Tuubaa.
Waaw.
Huwa sukkurullaahi xaaliqina. Mooy sant Yàlla mi nu bind.
Waaw.
Wa askaru naasi.
Ki gën a sant ci nit ñi mooy ki sant Sëñ Tuubaa.
Man li seyxi xat sakkara. Ki dàq sant Sëriñ Tuubaa.
Moo dàq sant Yàlla.
Moo dàq sant Yàlla.
Kon ndeke ah gars yi waaw mag ña xanaa day mel ne sëñ Seex damay dégg waxtu jot ñu naan nan delluwaat ci mag ñi.
Ay mën ko delloo.
Te xoolal njàngale mag ñi di roy mag ñi. Nga yaakaar ne suñu roy mag ñi dëgg dëgg àdduna du jaxasoo.
Xanaa moom mag ñi ñoom dañoo xamutoon ku dul sëñ bi, jéemu ñoo xam ku dul sëñ bi, jéemu ñoo bëgg ku dul sëñ bi,
Sëñ bi lu yemoon teg ca.
Waaw.
jéemu ñoo def lenn lu liggéeyal sëñ bi. Amul lenn luñ booleeg sëriñ bi. Kenn ku nekk nag ka nga xam ne ca moom nga jokk muy sa maam, kooka jokk ci sëñ bi, gëstuwaatal ay jëfam ci diggam ak sëñ bi, gëstuwaat ko nga xool.
Ay mbiram ci diggam ak Mooy ak ñàkk sago.
Da nga xam ni loolu sëñ bi wérul.
Amul njëriñ.
Amu ci njëriñ.
Sëriñ bi rek a wér.
Cheikh Amadou Diop wax da daan na tàngoor de.
Xam nga nag waaw.
Sant sëriñ bi.
Waaw.
Waaw.
Sëñ mu jaw.
Barke borom Tuubaa, barke borom Tuubaa.
Ah, sëñ mu
Daan na ci tàngoor lool. Di ko sikkar ca kaw.
Ci barke borom Tuubaa.
Barke borom Tuubaa.
Ci
Nii ñuy def di sikkar. Daan takk ndiggam.
Sekkat barke borom Tuubaa moom.
Ok. Barke borom Tuubaa di ko sikkar ca kaw.
Sëñ Modou Diaw.
Barke borom Tuubaa, barke borom Tuubaa.
Ci
Àgg na ci di wax sax barke borom Tuubaa, barke borom Tuubaa.
Ci
Ku yaakaar ma tudd saw tur. Ca nam ca jaaree rek lañ ca jaaree.
Waaw.
Gat sak ndey, gat sak baay.
Laa ilaaha nga xam noonu la cay jaare.
Te loolu da ko Ok, te loolu da ko bind sax. Benn barakatu seyxil xadiimi artaji.
Ah. Ay
Waaw.
Wa barakaatu xayrihi laa artaji.
Laa artaji.
Barkeb sëriñ bi laa yaakaar.
Ah.
Yaakaaruma barkeb ku dul Sëriñ Tuubaa.
Ku dul Sëñ Tuubaa.
Barakatu seyxil xadiimi abtaqi.
Ab taqi.
Lay sàkku tamit. Wa barakaatu xayrihi laa abtaqi.
Laa ab taqi bala xas keneen sàkkuma ko. De xanaa mooy mahabatu Abdul
ak mahabata yi.
Wirdi yeneen mbir la.
ak barakat yi.
Xam mu ñëwee ci mag ñi.
Waaw waaw.
Comme xam wax jooju nit ñi dañu koy imposé.
Waaw.
Muy nan dellu ca mag ñi.
Waaw.
Am na jotaay boo xam ne dañoo fas yéene dellu ca mag ñi.
Dina neex maam jotaay dellu ci mag ñi.
Dellu ca mag ñi lay tudd boobu.
Loolu dina yéeme kon. Si sant gi neex na, waaye fi ngeen toll nii.
Waaw.
Loo xam ne fi mu ne soo kuréelee nii di sant sëñ bi jërëjëf ci borom Tuubaa, am ñu bëri dañ naan daanukat yi nangam nangam, waaye loo xam ne soxna Aysatu Gaawaan taw ginnaaw géej gi daan lallu ñaari basangam ni na mag ñi nekk ci genn gi, ñi féete ak ndaw nekk ci genn gi, ñuy sant sëriñ bi.
Waaw.
Te loolu ñi ko daan def ñoom ñi ko daan dund ak soxna si ñoo ko nettali. Ay bàyyi deeru jaañ, Yàlla na ko sëriñ bi gën a yokk ay xéwal, moom bàyyi ko na fi yëggul ak ñeneen ñu nettali ko ni nii lañ ko daan defee. Am na ci koo xam ne soxna su Gaawaan la tudd, Gaawaan ñu koy woowee Baye Fall soxna su Gaawaan. Ko dem soxna kër soxna si da nga ko faral di fekk. Nettali nañ ko ci màggal soxna si rek di jàll ni man mii daanaa ci bokk, booba tout tànk la woon. Nga ñaan jërëjëf Sëriñ Bamba, ñaan jaaraama Cheikh Ibra, maam Cheikh Ibra Fall, ne noonu ko daan awoo. Nee na ba ñàkkatooy xëpp te ne dañ daan jox xéewal dañu reer ba noppi mu ne ah man ay satu kat saabu reer du ngeen ko reesale ci noonu.
Ko wér.
Daa ne jug leen santal ñu waa sëriñ bi daan moom sant rek lan deseeg moom.
Sëñ bi.
Sant.
Bu ñaan jërëjëf Sëriñ Bamba, ñaan jaaraama maam Cheikh Ibra Fall, ban ñàkkatooy xëpp. Nee na mu tàng daal dama di bëgg daal di ree daal ni waaw suñu waa ji lii rek lañ ko deseel.
Sant gi.
Dégg nga, moo tax buñ fa delluwaatee nga xam ni
Kon de
Ndekete cant gi sax
dana neex.
Moo tax man su ma nekkee ci kuréel gi di sant fi mu ne, maanaam mbégte mi ma ci amee ndax damay xam ne lii mooy li gën.
ma ne ko ndekete cant gi waaw Cant gi kat daa Maam cant gi daa yemul ci àdduna képp.
Gënal ko baax ki.
Sëñ Basiru mi wax naan ba ci néegam bee sax soo ci demee kamat ba fa ne.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Bamba, jaaraama Cheikh Fall.
Nga ko ca bind jërëjëf, waaw, mooy ab bàkkam.
Mooy bàkkam.
Moom laan
Moo tax ki ñëwoon di laaj sëñ bi turu Yàlla, mu ne ko demal ci Mbàkke Kanni, loo ko fekk muy def noona la. Mu ñëw fekk mu takk ndigam naan jërëjëfati borom Tuubaa ca kaw. Bu ñëwaatee wax ko ku baax, mu ne ko xëkk saa noonu rek la.
Waaw, Yàlla mi gaa yi jàpp
Loolu kat fi ne ni daanaka moo xew ca kaw.
Sakaran inda jamihi jundi.
Kay raamu siyaarati maxan min hindihi.
Wala lan moo Waaw.
Sëriñ bi daa ne sakkartu rabbiya.
Sakartu rabbiya.
Ok, sant naa Yàlla sama borom.
Waaw.
Waaye nag wa rabbiya sakar.
Sakar.
Ak la
Sama borom tamit sant na ma. Nan lay sant, nu mu lay sante? Mu ne kulliyati, sama lépp lay sant. Kulliyati nag bokkut ak kulli.
Bokkut ak kulliya.
Kulliyati léppay dugg.
Waaw, kulliyati.
Léppi Sëñ Tuubaa Yàlla da ci sant.
Kon suñu jotaay bi fi mu ne Yàlla nga koy sant.
Yàllaa nga ci sant. Waaye fa mu koy sante nag, Waxin da jundihi sakar.
Mu koy sant. Ci kuréel ba.
Jundillahi xaalibin.
Waxinda jundihi sakar.
Ok, jundillahi xaalibin ci lay taxaw di sant sëriñ.
Di sant.
Moo tax jotaay waxtaane ko it la mu waxoon, suñ ko dee def xéewal yi day wàcc rek. Nee na malayka yi dañuy mujj di sàbbal ne seen borom bu doon koy jeexal dana jeexal ngir ni muy sottee ay xéewal ñuy waxtaane ko baax.
Kon jamono maanaam xéewal yaa ngi sotti ko.
Kon daal nañ ci gën a sax rek. Waaw, mel na ni waxtu yi mujjee naa jot nag, waaye fi mu ne waxtaan yi daa tàmbalee gën a kéemtaane la.
Ci moom.
Waaye nag waaw, baax na bu nu dellu siwaatee rek ñu wéyal incha Allah xadim. Jërë ngeen jëf, ñoo ngi tuub bu baax. Kon si suñ seelu ñu bàyyi la nga tàggatoo, jaajëfal tamit mbokki murid yi nga xam ne ñoo doon teewlu. Suñu noppee ñu jox alal moom itam mu tàggatoo. Tubaarkàlla. Kon Serigne Saliou, bismillah xadim.
Waaw, noo ngi santaat bu baax a baax ci jotaay bi, am na solo lool. Di santaat ku tedd ki ci xam ne mel ne waxtu bi kii, waaye kii man la. Di santaat ci tawfeex gi nga xam ne defal nañu ko sëñ Mor Talla mi nga xam ne moom la àndaloon liggéey bu màgg bu tedd bi, ñu ngi koy siyaare biir. Waaye wax ne itam tubaarikàlla rek, Yàlla na suñu daal gën a dëgëral, leeral làmmiñ bu baax a baax te yaatal dënd bi. Sëñ Cheikh Diop mi nga xam ne moo ne woon ci yëf yi, moom itam day mel ne tubaarikàlla ma sa xadim.
Man ke dama mujj bokk ci waxtaan Xam nga sunu jotaay yu njëkk ya laaj rek laa doon taxawee.
Moom kay yow yaa ngi yëf yi ndax noonu la. Sëñ moom
Doon koo xam ne xawuma dara, man di laaj rek, li ngeen wax it may yéemu di laaj. Waaye dama mujj fi mu ne daa mel ni mbir mi neex na ba nga xam ne faaw may tàbbisi waale nag far bokk ci jotaay bi.
Bu yëf yi leer gi la Tubaarikàlla, waaw, sëñ Jaam muy moom fi ne doo ko tey ndax ak leer la. Kon noonu la ñuy siyaaree waa jotaay bépp, ndax di siyaaree waa daara ji, ñi nga xam ne ñu ngi doon teewlu, soxna Maam Jaara Sëy, sëñ Xaadim, ñu ngi koy siyaare bu baax, di siyaare soxna Awa Touré, dañuy siyaare soxna Fatou moom Sëriñ Saliou, soxna Anta, ñoom ñëpp rek noonu leen di siyaare, di siyaare soxna Maam Jaara Sëy Tuhfatul Mutadayyin, di siyaare murid yi doon soxna Fatma Lo ak murid yëpp rek, bàyyiwuñ kenn, sëriñ Moor ak sëriñ Sidi Dia Mbaraaxi baak, ñu ngi siyaare sëñ Xaadim, ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax, di siyaare sëñ Mbàkke Jeng, sëñ Mbàkke Jeng ñoo ngi koy siyaare, di siyaare sëñ Abdou Akim, soxna Maam Jaara Siise Tuhfatul Mutadayyin, ñoo ngi koy siyaare bu wér-wér, ñoo ngi siyaare bu baax a baax soxna Xarit Doraame, di siyaare al Muridiya Seydina Jibril, sëñ Seexuna Si. Waaw, noo ngi siyaare murid yëpp moom daal, xam naa ne ku lim da ngay juñ, soxna Oumy Ndiaye ak ñoom ñëpp rek, soxna Maam Boussa Fall, ñoo ngi jëriñ soxna yëpp, moom itam noo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Waaw, di siyaare ñëpp rek, xam naa moom suñ ko toppee dana yaatu, sëñ Amdi Kan, sëñ Mor Ndiaye kaana xaqan ak mboolem waa jotaay bi rek, di beral am nuyu ak siyaara soxna Maam Faati Mbàkke mi nga xam ne mooy Asadu Amin, mu ne ma bàyyi Xaddim, ndeysaan, noo ngi koy siyaare di ko ñaanal sëñ bi nga xam ne jotaay bi ñu ngi koy def fii ci daaraam ci këram, ndeysaan, xéewal yi itam yaatu na lool, xanaa sëñ Seex dana ci ñëw ak defee di ci ñaan sëñ Tuubaa, waaw, maanaam gën a yaatal lépp rek ci doole xasida yi. Moom daal bëgg nañ lool moom, rawatina ci barab bi ñu koy defee sëñ Seex, nga xam ne ki fi ne moom bëgg sëñ Tuubaa, yaakaar na kenn du tuddaale ko, fekk da ko bëgg ba jeex ci takk, muy sëñ Thierno Diop Paxa Sultaan Arif mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Modou Diop Paxa, fi la nekk ci këram nii da ko fi defee, di ko teewaayu soxna Maam Faati Mbàkke. Kon su ko defee mel ne jotaay bi moom daa gën a taw, daana tawfeexe, waaye rek daa gën a tawfeexe. Kon noo ngi ñaan sëñ Tuubaa gën a yàggal, gën a wér rek. Su ko defee dañuy wàcce kàddu gi bàyyi sëñ Cheikh, xëy na dana gën a yàggal ci lim bi.
Waaw, tubaarkàlla, Xadi ak sa waaw.
Xam nañ wér a wér. Sëñ Bas.
Ginnaaw ban santatee sëriñ bi rek ci li weesu ak li teew ak ñi ñëwagut, di yeesal sunu bëgg ci moom, waaye di yeesal sunu njaayante ak sunu njaam ci moom, te ñaan ak nangoom ci ñun. Xam naa noonu ko Sëriñ Saliou waxee rek, di siyaare murid yëpp rek, bàyyiwuñu kenn, rawatina ñi nga xamante ni ñoo doon ànd ak ñun jotaay bi, noonu ko Sëriñ Saliou doon limee. Demee ne boo ci duggee rek, yaakaar naa su ma juumul mën ngaa jum, waaye mbokki murid yëpp rek ñoo ngi leen di jot li sunum nuyoo ak sunub siyaara, bàyyiwuñu kenn. Waaw, bàyyiwuñu kenn, ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, waaye di siyaara bu baax ñi nga xam ne jamono ji ñoo nekk fii ci jotaay bi, Buñ tuddee comme noonu nga ko waxee rek, kilifa ak jotaay bi di Asadul Amin mii, di soxna Faati mii nga xam ne daa fàtte ñëpp, am Sëñ Tuubaa mii te di ko kennal di ko wéetal.
Waaw góor waay.
Moom yaakaar naa suñ ko limee rek mboolem ñi fi nekk ñëpp ay doomam lan.
Cheikh Ibra Fall.
Kon yaay booy daal xam naa man nga yóbbaale nuyoo boobu noonu jottale ko say doom. Ñoo ngi lay nuyu bu baax te di la teeraat baax.
Waaw, tubaarkàlla tubaarkàlla.
Suñu Xaadim nag daa nekk koo xamante ni day mel ne mosuñu tàqale ko ci jotaay yi nii.
Déedéet, moom kay bis moom ñoo koy ànd.
Jotaay ban njëkk a tàmbali ba bii nii mooy ko ànd ak ñun. Moom noo ngi koy siyaaraat baax, moom Asnal Xaddim mii nga xam daa jeex ci Sëñ Tuubaa mii takk boole ko dara.
Waaw góor, maa ngi moom ci
Noo ngi koy siyaaraat baax a baax. Ñoom Sëñ Basiiru ak Sëñ Mbàkke ak Sëñ Xomar, Sëñ Aadama, jërëjëfe borom Tuubaa,
Sëñ Aada.
Ci waaw góor waay.
Maam Cerno.
ñoom jar na si Xubbul Xaddim, ñoom ñëpp rek ba ci soxna Ummi Jaw Jaalibatul Maraaxib, mbokki murid yëpp rek ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar.
Ah, kon de xanaa waaw. Waaw, tubaarkàlla.
Sëñ Saliou, yow ñu ngi lay beralum nuyoo ak siyaara. Sëñ Saliou Fall mi faaliwul ku dul sëriñ bi,
Yërmande de.
Oh góor waay.
ñoo ngi lay siyaaraat baax te leen joxaat si yéeguwaay ci ku baax ki. Xam naa nag war nga ñëw wax moom li ngay diwoo produit bi ordonnance moom war nga nu ko bindal moom ci sëriñ bi, wax naa la ko ci suba.
Ah, daa am produit bu muy diw.
Ay ordonnance day joxe des traité.
Te sëñ Mor yoru ko.
Ah, yooyu ci yum jëm noonu.
Waaw, ci sëriñ bi la. Waaw, si day xool yooyu, da koy natt de xëy demee
Yow faaw moom faaw ma seet si ko moom.
Sëñ Mor yàgg.
noonu, ay xool yooyu noonu. Am na bu mu def këram boo xam ne daal loolu képp ko tax a jóg. Moom ku ñëw moom yaakaar naa ba mu kii la def analyse xëy demee ba xool la, dina la jox yoo xamante ni traitement yoo xam ne boo ko toppee sa bëgg Sëriñ Tuubaa day yokk.
Ah, oh,
Moom xonq
Nga boole
waaw góor waay.
sëriñ.
moom mii nii ñoo ngi koy siyaaraat baax te di ko joxaat yéeguwaayam. Waaye suñu Seex, yow mi nga xamante ni dangaa seexlu lu dul sëriñ bi, fonk màggal gi jeex ci tàkk, ñoo ngi lay nuyu yow tamit di la siyaara, di la joxaat sa yéeguwaay ci ku baax ki.
Waaw góor, waaw góor, waaw dëgg. Waaw góor, waaw góor.
Xam naa de day mel ne dañuy wàccee foofu sunu kàddu kon di wax wa aaxiru sawtina jërëjëfati borom Tuubaa min dul jug ci di ko sant.
Ah, tubaarkàlla. Ak sa ci waaw, jërëjëfati borom Tuuba.
Tarkalla.
Ci ah, matale na sëkk de suñu war yow maam kàddu yi mujj yi fi daa màggale, daa dugg ci mbégte màggal gi.
Da daa neex.
Kon mel na ni fi mu ne ni mu ko waxee rek mat na sëkk daanaka li ñu waroon wax lépp moom tubaarkàlla suñ Mor far na ko jàllale waale.
Tarkalla. Waaw. Waaw.
Waaye moom itam moom alalu borom Tuuba.
Waaw, sëñ Mor alal borom Tuubaa moom daa noppi wax ci ku dul sëñ bi. Waaw, sëñ Mor Talla Thiam mi talut ku dut borom Tuubaa.
Góor waay.
Takk ci moom rek tënk
Kon nag
Sama téere bi xam naa war nga ko jàll.
boppam ci sëñ bi.
suñu Mor Talla mi tël ku dul sëriñ bi.
Ah, bay ni bay ni rab bi. Ndeysaan, xéewal yi soxna Faati am nañu baax kafe geeg xéewal yi yaatu na
Waaw, xéewal yi yaatu na tubaarkàlla. Waaw, wér na de moom. Moo koy mel na ni tey gisoo suñu Xaadim Njaay mi boobu ba léegi maa ngi gis muy muñ rek, xam naa xéewal yi ku sant ñaa xam nga ne waaw tubaarkàlla.
am ñaar. Ndeysaan.
Kii soxna Mame Bousso Mbàkke, waaw, Sibtul Amin mooy rakk ci soxna si soxna Mame Bousso.
Waaw, soxna Maam Bousso Mbàkke akasa, waaw moom itam waaw kay tubaarkàlla ñu ngi koy siyaare bu baax akasa. Kon ñu ngi ñaanal bu baax Sëriñ Thierno Diaw,
Taarikal moom.
Ñoom daal xam naa daal ahlul amin ñoom ñëpp daal
kilifa sunu kilifa la.
Waaw.
dugal leen ci rek. Daal xam naa daal dañu fa fekk ba toog, waaye doonoon ko jéem a xëccoo, waaye daal xam nga rek moom daanaka
Badou.
Baadu Baadu nga jël place.
boo ñëw rek kenn moom naa
Taarikal la.
Kon ñu ngi ñaanal bu baax a baax rek
daal.
Masal Xadim.
waa daara Nuuru Daarayni Hizbullahi ñëpp rek bàyyiwuñu kenn, di ñaanal bu baax suñu kilifa gi nag Sëriñ Thierno Diaw Paxa.
Sëñ Cerno Jaw. Sëñ Cerno Jaw ak bëgg sëñ bi.
Waaw, ni mu ko waxee léegi rek ñu ngi koy jeex tàkk ci sëriñ bi.
Waaw daal.
Yàlla na yàgg ci suñu kanam lool te matale ay yéeneem ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin.
Kon santat nañ aji màgg ji bu baax, ñu ngi leen di kon waa daara ji ñu ngi leen di jox dig daje incha Allah xadim gaaw bi nu jëm bu dellusee.
Fan nañ wér taarikal la. Waaw.
Incha Allah xadim gaaw bi nu jëm bu dellusee ñu fas yéenee wéyalaat rek, ndax lii moom mel na ni ni ñu ko waxee giirug dund la.
Waaw, ngir dund la.
Waaw, giirug dund la, waxtaane ku baax ki moom du jeex du xaaj, ndax day naan goo xam ne day yokku mar. Waaw, naan gu yokku mar nag loo ca am rek na la doy.
Da doy sëkk.
Kon nag Yàlla nañu sëriñ bi defal rek xéewal yaatu nag ñu mën a jekku bis bi.
Amiin amiin.
Mel na ni mi ngi jub si de.
Mu ngi kéemaan na màggal ga.
Waaw, mi ngi nuyoo si de.
Waaw.
Waaw, kon nag na ko ku nekk gën a waaj jotaayu màggal gi it ci daara ji ñu bàyyi ko xel, dana tàmbali incha Allah xadim.
Ñu ko waaj wér jotaay màggal ga.
Kon Yàlla nañu sëriñ bi defal waaw ñu jekku màggal gi lool barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin.
Waaw, kon soxna si def ñaan. Waaw, bismillah xadim akasa akasa, jërë ngeen jëf akasa, amin
Waaw, yaa ngi dem ñurul de.
amin amin barke maam Cheikh Ibrahima. Jërëjëf borom Tuuba, amin barke maam Cheikh Ibrahima, amin.
Amiin Mbàkke.
Jërë ngeen jëf akasa. Ah, tubaarkàlla jotaay bi tey moom mel na ni moom amin
Sëñ Aada.
Sama teew bi
am na solo lool de akasa.
Sëñ Aada de